Salaamaaleykum wa rahmatullah. Leen di siyaar, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Man de Vladimir Poutine mii, li ma gis mu ko muy def man dalul sama xel. Américain yi di ko soxla, di ko woo, du wut fu muy dajee ak ñoom, mu di leen ko nangul sax. Buñ ko soxlaa mu dem, du mujj ci lu may jàpp nañ ko rek. Jàpp gi nag mën naa bañ a gaaw, parce que loolu buñ koy def dil la, dañ koy togg. Buñ ko woowee tey mu ñëw, duñ ko premier na ko karaj. Buñ ko waatee mu ñëw, mën nañ koo bàyyi. Buñ ko waatee mu ñëw ba yaakaar ba am confiance ci ñëw ñëwee yooyu, yaakaar na ko neex mën na faa ñëw, ci lañ koy lalale ndëgg sarax foo xam ne fu am na foo xam ne bu fa duggee, bu fa demee ñu jàpp. Aleykum salaam. Loolu moom bu yeboo mu leer ko. Man li ma gis muy def dalul sama xel dara. Américain yi buñ ko soxlaa, am na fu mu leen mën a dalal, am na fu mu leen mën a dajeeg ñoom waxtaan. Nañ leen na leen fa fekk ñu def ñu dajee fa def waxtaan. Waaye ñu koy woo muy jëli avion di dem ak ñu koy dig ay boo jaaree fii danañ la jàpp ak boo jaaree fii danañ la kii, muy dem. Moom mënut a toog réewam muy te seere lim seere, te xam ne àdduna bépp lay xeexal fi mu toll nii. Amérique googu Europe gépp la ànd di xeexal, ñoom ñëpp la bokk di xeexal. Europe gépp ak Amérique gépp moom lay xeexal noonu. Moom nuñ ko bëggee, nuñ ko jàppee doo lañ bëgg. Ah moom man daal noonu rek. Yow magum jëm mu toll ne diplomatie bu mel ne moom, ak lim def ci militaire lépp, ak lim am ci xam-xam, ak lim seere fi mu toll nii, ak ni mu bëgg a doxee nii, man de li muy doxee man rafetul sama xel de. Te li ma leer mooy lii bu continuer moom danañ dakkal guerre Ukraine boobu nuñ ko gën a gaawee dakkale, te danañ ko coup d'état, danañ ko jàpp, danañ ne dafa doon dem béréb sàngam am ñoom dafa def lii, dafa def laa, faaw ñu rey ko. Mënoo ci dara. Lii bu continuer faaw ñu rey ko, mënoo ci tus. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yow Europe gi nga xam ne sëñ bi liñ mën a def pour jéem a fexe ba nuñ ko mën a ñu jeexale guerre boobu, ñu ngi buñ sañoon dañ koy man fuuf bombardé réew mi ba mu yàqu ba ne yaxeet, jàpp ko rey ko, wala ñu jàpp ko otage yóbbu ko def ko lu leen soob, mënuñu ko. Amérique nekk seen baay, nga xam ne mboolem lu xale bu ndaw wax rek ca baay ja la ko déggee. Amérique nekk seen baay, mel na ku làqu seen ginnaaw, xamul ci ñoom dara, te fekk mboolem lu mu dégg ci Europe mu koy wax rek na xam ne Amérique ko waxi Amérique la. Muy mu ne ceex Amérique gi téye ko ci loxoom rek, mel ne ku mënu koo wacc dem yoonam, te Amérique def leen fi jëf ju bon ànd ak OTAN googu. Moom xanaa Amérique sax la war a gën a bañ ci waa OTAN googu, te moo gën a xam ne Amérique baaxul. Buñ ci xamee fukk xam ne ci mille, xam ne ne Amérique ci gas ay yeelam dong la nekk. Ndax Europe sax doonte amul doole jooju, moom moo ko ëpp, moo ëpp doole Europe fop. Waaye Amérique mi nga xam ne bari doole bay bëgg dee, man lu ñaaw lu ne foo fekk lu ñaaw rek Amérique ko def. Cessez-le-feu bi mu wax ci diggante Hamas ak Israël barki Dembo Njaay, nu mujje fexe ba nangu seen otage yi ñu téye woon, delloo leen seeni kër, jël ci ay quelques otages yi mu yoroon joxe, daal di commencé waat guerre, te loolu lépp Amérique ko dox. Cessez-le-feu bi Iran amoon ak Israël tamit noonu la def. Biñ waxtaanee ba déggoo ci sens la ko wax mu bombardé. Amérique la kenn waratul a déglu, amul benn diplomatie bu baax. Amérique mooy nit koo xamante ni si kenn àdduna bépp waroon a mën a ànd man koo bàyyi Amérique ci fàqan, bàyyi ko mu toroxi, ndax amul dara lu mu dunde sax. Moyen-Orient bi dong lay jël di ko dunde. Dafa nga ne lii moos jaadu. Kenn nit allaw la bay bëgg dee, àdduna bépp mu jëm leen, mu jël leen, bëgg leen a ndar kepp, dugg ak ñoom ci ay doywaar doywaar yoo xam yor war yoo xamante di fente fente yoo xamante ne si fu ko neex tëb dali, lu ko neex wax, lu ko neex génn ci, lu ko neex def, lu ko neex dugg, lu ko neex génn. Kenn nit bëgg a yàqal waa àdduna bi seen dund. Xanaa li jar nañu ray ko sax moom Trump. Waaye moom man daal kii man dara gënuma cee mett lu may Vladimir Poutine mi nga xam ne moom xam na loolu bu baax, am na fuñ jaar ak Amérique, xam na ko, xam na Amérique war yi muy war, xam na maanaam ndëgg sërëx yi lu mu la wax du dëgg.
Trump lu mu la wax du dëgg, lu mu la wax rek du dëgg. Bu waxoon junniy baat, waxuma la benn ca doon dëgg, benn doonu ca dëgg, lépp ay kàcc la. Nga xam loolu, yow di magum jëmm, di diplomatie bu toll ni moom, retourné di fekki kookoo ko ñàkkal sa bopp fayda yi mel noonu. Mel na affaire bi léegi dañ koo jàppe affaire wu kafak ree ak ay kii guerre noonu la. Man daal li ma gis xawma ko. Man daal xam naa ne ñii daal seen mujj daal, xam naa du mujj lu may jàpp nañ ko rek. Vladimir Poutine mi du mujj lu may jàpp nañ.
Gis nga, dégg nga borom audio boobu, dégg nga ko, maanaam ñoom Malien yi, ñoom nanguwuñ ne maanaam jihadiste yi jekku nañ seen réew. Ba tax na boo si wax ak ñoom sax si blocus yi jihadiste yi def, wala nga leen woon yenn vidéo yoo xamante ne si comme saaru station yi ni si oto yi raay sax, ñoom dañ lay mere, yaakaar ne maanaam àndoo ak Mali, jihadiste yi nga àndal. Ñoom pour ñoom Sénégal yi dañuy kontaan si ñu ne jihadiste yi def. Ñoom xamuñ ne Sénégal yi affaire daf leen métti comme ñoom ñu leen méttee ñoom. Mais boo si waxtaan ak ñoom sax si affaire Mali bi nii, da ngay gis ne dañ lay xaw a mere quoi si seen kanam wala si seen wax. Parce que man damaa si bëri ay xarit fii nii trop sax. Moo tax léegi damaa léegi waxatuma sa ñoom dara. Léegi du ma si waxtaan ak ñoom sa affaire Mali bi nii. Léegi damaa aju ndax damaa gis ne boo si waxtaan ak ñoom dañu mel ni ku la mere, dañu mel ni ku la jëppi daal. Ñoom comme ça ñoom dañu yaakaar ne Sénégal yi dañ see kontaan, fekk ñoom nu leen méttee ñu dem noonu la ñuy méttee. Waaw, kii dama ko laaj vidéo bi citerne yi seen Sénégal yi nekk, ma ne ko waa ji li mu si wax laa bëgg nga tekkil ma ko, mais moom dégluwul sax li ma ko wax, li ma tontu ak li ma ko laaj du benn. Comme malien ma ko tekkil ma lu gars yi li waa ji wax si vidéo bi nii, ndax ñu jàpp ne ay Sénégalais lañ, maa ñu ci kaw citerne yi noonu.
Si naka nice cool ko wax nga dëgg de, daa neexul nag quoi. Xam nga yoo xam ne ñoom Mali moom ñii di fa daw gayen bu ñu sañoon Mali day am jàmm ndax suñu teraanga fa la nekk, mais fa neexul quoi. Waaw, booy bi ñu leen jàppee léegi matagul 4 jours léegi jeewaa googu de. Ñii bi ñu leen jàppee léegi matagul 4 jours, mooy loolu de. Problème boobu am ba ma de gasoil, camion yu bëri dafay wàcc pour nga am gasoil. Démb rek maa ngi dégg booy ñu ngi taxaw kat 4 jours wàccee pare 4 jours mënaguñu am gasoil pour dem. Te benn citerne ñemeetoo dem, ku ci dem buñ la jàppee ñuy rey. Léegi sa suba citerne lañ leen di rey, bu njëkk dañ doon wàcce seen ne taal leen, mais léegi suba citerne bu ci jàpp dañ lay rey. Xam nga li Yàlla na ko Yàlla jeexal rek. Jàmbaar ziar bëggee lu leer nga wax de. Waaye du Poutine war naa tey si ñoom bu baax. Tey Hamas yi tey buñ ko proposé cessez-le-feu bi noonu, bu ko bañoon dañu ne Hamas dañ lay jébaane, bu ko bañaa ñu ne Hamas bëggul jàmm, waaw ñëw nañ pour jeexal guerre bi ñu lànk. Te ñu ngi ni fexe nañ ba nangu seen attaque, commencé lay pour attaquer waat leen. Trump de doomu xaram bu mag ba mooy Poutine, heure bu soxlaa waxtaan naa ko ñëw suma dëkk, génnuma dewuma fenn. Ay workat lañ de, ay workat yu bona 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 bon bon. Ah, Poutine xanaa yow doxuñu.
Waaw, Baye Cheikh, parce que noonu la demee, boo si waxtaan ak ñoom dañuy gis seen bopp de, Yàlla xam na ko. Mais nag man am na lu ma bëgg a wax quoi. Kii Léo Baltasar, groupe bi am na ñoo xam ne ñu koy sànni xeer, am na ñoom si information yi muy joxe, mais man benn côté moom ànd naa si moom 100%. Yàgg na wax ne AES seen fondement dëgërut, seen fondement baaxut. Léo Baltasar yàgg na ko wax lool, te man actuellement commencé naa ko gëm bu baax a baax, te gis naa ko tamit, parce que ni mu demee moo tax.
Ziar naa leen. Amiin, incha Allah maa ngi leen ziar baax a baax, mboolem ko sa numéro nekk ci kër gi rek. Waaw, xam nga AES moom, xam naa ne tamit àdduna moom mooy doxee noonu, maanaam ki nga xam ne nii lay intérêt moom, maanaam boo ko doon wana tamit du ko gis. Maaye Sahel AES boo naan ko naan doxul, maanaam da nga naan ci ban fànn.
Xam naa ni kuy wax tey waxante dëgg rek te Yàlla tax rek, diggante at yi fi weesu woon ak at yi ñu nekk nii, boo xoolee xar kanamu Mali ak Niger ak Burkina Faso, jamono yowoon ak jamono yi, ku ne xam na ni bokkuñu. Xëy na nag mbirum terroriste bi moom nii mu génnee, kenn ku ko gis da ngay joxañ baaraamu tuuma rek, daan ne ñi fi nekk dañoo tële. Waaye dinaa la xamal ne la Burkina Faso de, jamono yi dëgg-dëgg, boo dikkee 2018 ay 2017 yooyu, am na ci village yoo xam ne village su lëm laa la waxal ni yoo xam ni dañuy daw génn foofu, village su lëm. Mbirum terroriste, yaakaar naa fi ci Sahel bi xeex ak AES ak fin ci taxaw jippi ba ni xam ba may xam Mali, Niger ak léegi ba léegi nii, lii ñuy def ni ñoom kenn defu ko ci. Xeexu terroriste nag moom, ku la wax ne yomb na, maanaam daf lay nax. Xam nga ay nit yoo xam ne nii ñi ngi nekk ci àll, xam seenu dëkkuwaay, di benn xeet bu koy def nag, ña ko fay def ñenn dong lan, benn xeet lan ñoo ko fay def foofu noonu, kenn defu ko fa. Taxaw lëkkaloo au lieu que ñeneen ñi bokk ci ñoom génn di leen di dénoncer, ñoom ñu taxaw di leen di seetaan. Mbirum wàllum comme li daan xew Casamance rek, mbirum jihadiste moom, gouvernement yépp ci yem. Kum dugg sam réew, da ngay ñaan Yàlla mu bañ faa dugg. Koo xam ne nii ak nit la ku nekk ci àll bi rek, amul soxla fenn. Ñoom boo leen gisee rek xam ne maanaam coono bi ñuy dund ci àll bi donc dafa metti. Doo ci gis mukk koo xam ne nii da nga ko gis nga xam ne mi ngi añ wala mi ngi reer, mi ngi ndékki. Koo ci gis da nga yaakaar ne maanaam ab dof la, maanaam lekk ñu naanuñu tilim. Saa yoo leen gisee nag, koo ci mën di gis, doo ci gis mukk ku set. Aw rabu, ay rabu àll, ay rabu àll rek lan, ndax ñoom parce que danañ yor seeni jabar nag, mais fan yi dem dem gan fay dem ak nëbbatu lay doon. Buñ fa jógee jeex na. Buñ génnee nag léegi, ñoom li ñuy def transport boo xam ne nii mi ngi nekk ay ñu sëf ay essence, ñii sëf gasoil, oto yi ñëw fa. Yow kenn nit dong ñaata oto la mën a taal? Kenn nit ñaata oto la mën a taal? Oto yu la romb di ku ne xam na ni Mali moom, xam ngeen ne Afrique ban réew ngeen koy tëkkaleel fii boo ci génnee Nigeria, ban réew ngeen koy tëkkaleel ak fi Mali toll ak ni mu toll? Nga taxaw mën a taal ñetti oto, ñeenti oto, taxaw daat koy filmer. Bu subaa nga ñëw defaat ko, ñaata? Cinq nit, cinq personnes wala six personnes, ñoom ñooy def loolu, nga filmer ko. Maanaam ñoom xeex bi ni xeex ak ñoom, il faut que maanaam lii ñu ci continuer, maanaam dem ci ba jeex. Liñ bëgg mooy négociation, te armée Mali du négociation ak ñoom. Dana metti nag moom, du yomb, waaye ñii kenn du négocier ak ñoom. Yoon boobu nag lan jaar. Fan yi nag ñi ngi génn di wax lu nekk, ñu di ko wax. Seen wax yooyu ñuy wax yépp, gouvernement bi tontuwu leen ci sax, ndax du leen ci tontu, ndax bu leen ci tontoo rek dañuy am lu leen neex. Li ñuy def mooy wëlbatiku di xeex ak ñoom ci terrain bi ba li ne am jël, ndax mbir mi di ko xeex moom côté bu nekk lay mettee, lu ci gouvernement bi dong lay metti, ndaxte am na ci ñoo xam ne ci seenu askan, ñoom it ci seenu xeet, ni ko ñenn ñi di yégee noonu lañ ko yégee. Te liñ ci bëgg mooy décourager loo population bu Mali pour ñu wëlbatiku dal ci kaw armée bi. Te population bi tey leen gën a fipp taxaw ànd ak ñoom, ndax xam nañ ni ñii koy def ay xaj lan, tekkiwul dara, xeet yi bon lan, ñoo gën a bon ci kaw suuf. Afrique gépp ñoom ñoo ko yàq, kenn yàqu ko, ñoom ñoo ko yàq, ñoom dong ñoo ko fi def. Waaw, léegi nag liy wax ji mooy xeex ak ñoom rek. Mali ak Niger ak Burkina moom, lii ñu nekkee, am na ci ñoo xam ne boo leen doon wax ñi ngi avancé ba ilaa yow mi diine duñ ko gis, ndax bugguñu ko. Buñ sañoon maanaam day tàkk ni yeneen réew yi di tàkkee, mais loolu mënuñu ko am. Xëy na nag transport Mali ni mu nekkee la, mooy ñoom seen lépp seen mën nga ne seen réew mi yëpp transport la moo koy doxal. Mali ku ne xam na ne amulu géej, moo tax mu gën a sonn, mais xam nga ni Mali bu amoon géej, lii muy dund nii xam nga ne du ko dund. Kenn ku nekk war na koo xam. Mais loolu tamit yow it boo ko dul xalaat doo gis maanaam njàmbaarteeg armée bi. Waaw, Mali kenn mënu laa wax lenn lu dul maanaam seen réew ma lépp transport la, amul fenn fu ñuy jéggaanee ci kaw ndox, amul, seen lépp transport la. Par réew moomu nga xam ne nii sawaay lum transporté ay nit ay xaj yu tekkiwul dara, xeet yu tekkiwul dara, sawaay nekk fa di yàq. Lii ñuy def ak yàq la, jegewul sax ak jaamu Yàlla. Lii ñuy wax gëmuñu ko, ay tubaab ñoo nekk ci seen ginnaaw di leen di def loolu. Lii ñu bëgg nag wëlbatiku bëgg sukkandiku ci diine te du daray diine. Waaye nag nan dox li ci kanam rawutu li bët. Moom ngànnaay yi moom danañ ko teg ci nii bàcc naa ñoom ak armée bi ba fu mu yem neex. Mais gouvernement yii ma gis nii, buñ yaakaaree ne dañuy négocier ak ñoom, wallahi nax nañ seen bopp.
Ñi leen di def loolu li négociation lañ bëgg, kenn nekkul ci ginnaaw. Ñun ñëpp xam nañ li xew avant lii dafa am, xam nañ ne tubaab yi ñoo fa indi terrorisme, ñoo leen di def loo terrorisme. Léeg-léeg sax damay am na dem, maa ngi dégg ku naan xawma ba ci ñaare ñoom ñii nga xam ne nii ñooy def lii sax, am na ci ñoo xam ni faatixa sax mokkuluñ ko. Waa kooku naka la mën a taxawalee naan sariya laay doxal, sariya laay àtte? Tubaab bi dafa am benn phénomène boo xam ne nii buñ ko dee xeex ci ñun, presque ci jullit yi dañuy taxaw carrément utiliser woo jullit, wax la ko ne la nii ngay doxalee. Mais boo demee ba ci biir da ngay xam ne ñii daray diine taxu leen a jóg. Ñoom ñin jàpp nag jël leen dugal seeni bopp li nga xam ne nii mooy yëfi dof, ndax mbir mi boo toogee di ko xoolaat ba mu yàgg, yow mi nit moom da nga leen ay dof nga leen di jàppee, ndax xam nga ne lii maanaam gisoo ci dara ak nite. Mooy li ma daan wax ci wahabist yi rek, mooy ñii ñoo yem, dañ leen a jàpp jël seen cerveau yi maanaam esclavage ko, esclavage ko, esclavage ko, dindi la ca nekk lépp, waqi ko teg fa la, def ci yëfi dof yoo xam ne nii seen diine yooyu diine yahud la, israélien yi ak rek nga mën a wax, ñoom ñoo ko jël ngir seen intérêt bopp. Defewuñu ko lenn nag lu dul di ko xeexee lislaam, ndax gis nañ ne Arabie Saoudite mooy réew mi nga xam ne nii fa la jullit yépp di dem. Moo tax ñaare koo ci gis ñi fay dem ak a dikk ñëpp, ponkal yépp, wahabis yooyu yépp foofu lan am baas, ñu di leen di fay, ñu fay dem ak a dikk yor xaalis bu dul jeex. Bari waana nag lu mu daan def démb ak barki démb. Am na ci loo xam ne ni man dama cee xam ay nit ñoo xam ne ni lan daan am sax amatuñ ko, wàññeeku na, ndax xam nañ ne mbir mi léegi nit ñi comprendre nañ système bi ni muy doxee. Ñoom ñoo war a yeewu. Ñenn ñi nag nanguwuñ ko, am na ñoo xam ne ñi ngi dem foofa di ñëw, mais xam nañ ne liñ leen di wax ak liñ leen di jàngal dégluwuñ ko, ndax xam nañ ne du dëgg. Am na ñoo xam ne ni mënuñoo dindi seen bopp la fa nekk di ca dugal leneen. Léegi nag lii am Mali ak Mali sax laay wax, li tax ñu ciblé Mali nag moom mooy fi nga xam ne ni France moom xam na ni foofu moom fa la léppam nekk, lam fay am mënu koo am Burkina, mënu koo am Niger, moo tax mu ciblé ko Mali. Ñii nag mu jël topp ci seen ginnaaw nekk di leen di jàppale suba ngoon guddeeg bëccëg, ab maslaa la bëgg ak laabiso, ndax mbooleem lu fa français yi amoon Mali da koo jël teg na le, Burkina waxi nopp, Niger waxi nopp. Loolu nag France bu wëlbatikoo di ko ñàkk, bu amee négociation boo xam ne nii dafay mën a toog askan néew tuuti sax, maanaam day jël. Léegi bu ko mënta am nag, nam daan def day continuer di yàq, yàq gi yépp ñoom ñoo leen koy digal, kenn digalu leen ko. Lii ñuy def du diine du lislaam, waaw, du diine di lislaam, jërul sax di tudd. Li ma ci naqari kay mooy allahu akbar ji ni wax dong moo ma ci naqari, leneen naqariwu ma ci. Waaye ñii moos xam nga ni léeg-léeg da ngay toog ba mu yàgg sax sa xol day jeex. Léeg-léeg nga dégg kuy ci wax waxin boo xam ne da ngay xam ne ki ñii kii carrément maanaam ñii la ci seen biir, mais nag du nangoo fesal seen bopp, du nangoo génne seen bopp, mais ci seeni wax rek boo leen dégloo da ngay xam ne ñii 100% ci lañ bokk, mais nag duñ ko nangoo fesal. Mais buñ bokkul sax danoo ànd ak ñoom ci li ñuy def, ndax seenu xol mooy sot, ndax ñoom noonu lañ mel.
Jëwriñ, ziar naa na ngeen def ba yéen ci jàmm ba ñu ngi rafetlu waxtaan wi. Waaw, di wax ni Léo Batista kooku maa ngi koy déglu bu baax a baax, mais yenn saa yi day juum ci ay kii. Gis nga mbir da ngay xool commencement bala ngay analyser mbir dëgg-dëgg, da xëy xam commencement, fondement ba, yéeg ca kaw xool ba xam. Mais Mali kenn ku ne xam ne fi troupe bu tubaab yi nekk, takku baabo bi mu fiy nekk, CEDEAO di fi nekk, daan xëy rey ay 200 civil, 300 civil. Li may wax ni yàggul dara, boobu Assimi Goïta nekkatu ci pouvoir bi. 200 civil tuerie donc kañ nga koy dégg Mali? Burkina kañ nga fa gëj a dégg tuerie? Kañ nga gëj a dégg Niger tuerie? Maanaam ay nit ñu gàddu nga dem ci village, lakk dafa nekk lépp, taal ko, yenu jur ko yóbbu. Loolu kenn déggatu ko Mali de, te grâce à armée bi, parce que dafa xeex ak ñoom xeex yu métti métti. Mais Mali lii dal Ukraine biir Russie moo dal Mali, mooy réew mu rëy, kenn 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 mënu koo sécuriser. Jàmm rek moo fa mën a am, coow du jub. Mais réew mu rëy force nga am lu mat ay 300 000 soldats wala 400 000 soldats. Da naan ville na toll foo xam ne da nga naan 100 000 soldats mooy sécuriser fii, ville be 70 000 soldats moo ko sécuriser. Mais Mali, waxuma Mali, mais Afrique gépp ku fi am yooyu nombre de soldats nekku fi. Rawet naa yow ay ponkal yu baree bari di la xeex. Mali ñu koy xeex dafa bari, Burkina noonu, mais jàmbaar la. Da di am si benn faute la def boo xam ne man du ma ci ànd ak moom, mooy réeróo gi mu réeroo ak Choguel Maïga boobu nekkoon premier ministre am. Loolu dafa def njumte lu mag a mag a mag, mooy sa nit yi démb bul gaaw di coow jiwaloo ak ñoom, parce que dañ laa xam. Foo ko dee def rek, maam président boo seen muy jàpp ay nit yi démbam di tëj wala di leen ki bund xataal ak yooyu, fa ngay mujj du neex. Mooy loolu Macky Sall mi nekkoon Sénégal kii rek, nitu démb kenn du ko Kenn du ko jëndee nituk tey, boo ko defee rek indi sa bopp problème. Sama waa ji, ziar naa la. Maanaam li ngay wax nii, li koy dëggal mooy fan yee ci ginnaaw TV5 Monde la xaw ma France am na benn njiitu FLN mun invité foofu ci France, mu ni ñoom seen xarit yi nga xamante ñoo nekk extérieur ñu leen jàppale ba cité France ak yëpp ñu leen di jàppale. Kon man boo bëggee, boo gisee ne ay jihadistes yu ndaw ñoo leen di xeex, da ngay nax sa bopp. Ñi leen di xeex dañ leen a entraîné, formé leen, jox leen ay ngànnaay yu am doole, ñuy dal ci kaw population bi, jël diine nag bu boobu. Ndax am na benn attentat boo xam ne ñu nga dugg ci biir juma, fekk fa ay nit ñuy jaamu Yàlla, ñu jël xale bu jigéen boo xamante ni 12 ans dong la, xaw ma 10 ans, takkal koy boobu mu dugg ci biir juma ja rey ñooñu, ñooñu faatu. Loolu diine la, loolu mooy diine. Te yonent bi daan wax naa boo leen di xare ji, même prêtre bi nekk ci ab kiyam sax ngeen ko fa romb jàll. Yow nga dugg di rey sa morom bi jullit ba ci juma sax nga dugg fa di kalaate ay bomb, ndax ngeen ci diine nga woote. Ci ay caaxaan dong la nekk te tubaab bi nekk seen ginnaaw. Sariya boobu ñoo xam na ni moom même buñ xeexoon Mali ba gañaatam duñ leen ci bàyyi. Du tax Mali yi toog mukk dañ ko ne xeex ak ñoom, parce que sariya moom ñu ko imposé foofu moom, waaw.
Jërëjëf, ziar naa la. Ay jàmbaar. Waaw, xam nga maanaam wékk ay bomb nit sax, maanaam di ko explosé sax, loolu sax fi mu toll nii bu njëkk nga ko daan gis, waaye sax léegi dem nañ ba xam na ne fi mu toll nii ñu ci baree bari sax nangootuñ ko nuñ ko daan def loo, ndax am na ci nag ay dof yu nekk ci seen biir ba léegi nii moom ñu ngi def loolu. Waaye xam nga ne xale boobu ñu ko defloo fi mu toll nii fan jaar ak moom ba defloo ko ko, am na fuñ ko dugal, maanaam dem ba comme ni Israël di def rek, ñoom seen doom yi bi ñuy jàng école ci xale yu ndaw yi bi ñuy commencé ci la ñu jël li ñuy jël maanaam dugal ko ci seen bopp yi. Ba fan yee ci ginnaaw dong ñoom ñi ngi ko doon génnee ci seen école yi li ñuy jàngal seen doom yi di ko wax maanaam wàllu lislaam ak wàllu diine, nga dem ba nga xam ne nii nëbbatootuñ ko. Léegi Mali nag foofu la toll ak jihadiste yi, ndax lii ñuy wax ni génn di ko wax fan yii yëpp boo leen gisee danoo mel ne ku xabtalu, te xamuñu ne léeg-léegi armée dana nekk ak yow di guerre, mu bàyyi la ngay def yenn yoo xam ne dafa bëgg ba nga gën a am fit ba gën a mën a génn, ba nga xam ne nii da ngay jàpp ne yow maanaam sa doole taxaw nga, mu door laa mën a attaquer. Mais lii ñuy xeex ak armée bi moom loolu nga ci wax sànq rek moo ci nekk, du loo xam ne nii nit war naa taxaw sax di ko nangu, maanaam di négocier ak jihadiste yi, bu ko sax sa xel xalaat fukki yoon ak juróom. Ndax ñoom dañ nekk nañ ñoo xam ne fi ñu toll nii boo négocier woon ak ñoom bu ëllëgee bu subaa bu ñu jekkee sa gouvernement dañ koy daaneel. Ñii liy wax ni mooy benn décision boo dong laa jàpp ne daal xam naa ne bu ñu amul chance danañ fa egg, mooy da nga dem ci loo xam ne ni da nga ca xeex xeex boo xam ne ni da nga dem ba boo ko dee def dan naan la da ngaa bëgg maanaam beddi wenn xeet. Foofu nag Mali dana fa egg, egg fa nag mooy dana toll foo xam ne ni wóor na Yàlla li may gis nii bu dëkkul dana dem ci maanaam yenn village yoo xam ne boo amul chance dana raafal la fa nekk lépp. Ndax am na ci loo xam ne nii ñenn ci population bi ñoo ko mën a dindi ci réew, ndax terroriste yi xam nañ fu ñuy dugg, xam nañ fu muy jaar. Am na ñoo xam ne ñëkkul ne xam nañ leen, xam nañ fu ñuy dugg, xam nañ fu ñuy jaar, am na ni doom, am na ni kër, am na ni soxna, mais dañuy génn nekk ci àll bi. Mais teewul Mali li muy rëy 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 am nañ fu nekk, waaye nag seenu nekk ci seenu kër bariwul, buñ fa demee tamit duñ fa yàgg. Am na tamit ñoo xam ne ni xam nañ leen fa ni jóge, xam nañ fa ni génnee. Damay ragal nag bis dana ñëw boo xam ne nii danañ fi jàpp ay village yoo xam ne nii yépp danañ ko tas, ndax fan yële ci ginnaaw boo gisee gouvernement bi doon na wax sax naan am na ci côté yoo xam ne nii sax bu fa gaz, bu fa essence bi gasoil bi demati. Xam nga buñ demee bay commencé def loolu rek, ñoom commencé nañoo jéppi population bi nekk foofu, ndax dañuy wax ne ñii di def lii xam nañ leen ba noppi bàyyi leen ci seen biir, te loolu mooy dëgg. Ndax bu doon def fu ñu leen gis wax leen armée bi wala fu ñu leen gis dénoncé leen, loolu dana yombal liggéey bi. Xam nga ne buñ demee bay jël ay communiqué boo xam ne ni di ko teg maanaam pour xam ci yenn njiit yi fan lañ nekk, ñu ne buñ leen jàppee wala buñ leen rayee ñu jox la xaalis, xam nga ne ñooñu sa waay fi nekk, xam nga ne Mali rëy na. Ndax loolu tey jii bu doon Sénégal gii la jërul nga koy dénoncé. Sénégal fu fi nit nekk nëbbatu làkkatu di wax, bu dee yaa ngi biir Sénégal du fi mat 2 fan 3 fan gaa yi fekk la fa nga nekk. Mais ni Mali toll la. Ak dafa am loo xam ne nit bu ko dee def rek am na ku ko couverture koo xam ne ni mi ngi ci wetam xam li muy def ba pare ànd ceeg moom, te loolu mooy xeet boobu tam moo nekk ci ñoom. Man de bu doon mën a décision bi may jël daal, ñii fi ñu nekk côté bu nekk buñ fa defee attaque, bu fekkente ne waa dëkk boobu mënuñoo wax ñii fan lan jóge ak fan lan nekk xamuñu leen, su ma dikkee damay raaf dëkk ba mu jeex tàkk, wax ci jeex tàkk. Loolu dong lay may jàmm. Am na vidéo bu ma ci doon déglu, attaque boo xam ne di def lan ko.
Maa ngi ciy déglu benn baat boo xam ne ni boo ko dégloo yow xale boobu tey jii, boo ko jàppoon tey jii, bu amee 7 ans wala 8 ans ca lay yem. Nga xam ne kii xale bu ndaw la. Da ngay xam ne kooku maanaam béréb ba mu nekk ak village ba mu nekk, maanaam am na loo xam ne jël na ko ba fi mu toll nii def. Da ngay xam ne ñii ñi ngi kàmpal ay doomu aadama yoo xam ne nii maanaam ay xale lan yu ñuy jàngal, te liñ leen di jàngal ñi ngi leen koy jàngal bi nekkee ndaw. Beneen bi gis naa ko Burkina be benn waay supporté xale boo xam ne ni boo ko gisee xale bu ndaw boo xam ne ni fére mën nga danga naan ko sax kii xanaa féregul, taxaw yorub arme naan allahu akbar. Mais imagine loolu, mais loolu bu doon tubaab yi la am ñoo xam buñ ko gisee dan maanaam village yooyu la ñuy jàpp dañ koy tas carrément, xam ne fii ñi fi nekk kenn baaxu ci, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a yem, ndax ñii lii la ñuy dund, lii la ñuy dundal seeni doom. Dafa am loo xam ne nii bu amee ci réew di màgg di dem, da ngay xool fan la commencement, da ngay xam ne commencement bi fii la, mooy lii ci ndaw yi lañ koy dugal. Léegi nag ndaw yooyu da ngay fexe raaf leen complètement ban jeex tàkk ba nga xam ne nii bu ëllëgatee kenn dootu ko xalaat di ko def. Mali nag loolu moo fa nekk. Raafal bi nga xam ne nii moom lay gouvernement bi di bañ, il faut que mu def ko, dugg ci village dër ña fa nekk ñëpp ba mu jeex tàkk, def leen à zéro ban xam ne lii ku ciy far nit wala nga ànd ceeg nit nii lan lay def mu jeex tàkk.
Jàmbaar naka mu nice school. Man damaa yaakaar jihadis yi ay wahabis lañu rek. Kon ñi nekkee Sénégal tey bu ñu amoon doole, jihadis yi Sénégal yi bu ñu amoon doole, suñu jumaa yi ñu naan tijaan yee ko fi tabax ak murid yi am nañu fitu taal. Damaa yaakaar ñoom ñooy taal jumaa yi rek, yooyu ñeete bay kii lañu rek. Ah, mais problème boobu état bi jëloon moo indi problème bi di bi mu ne dañuy baar essence bi dootul dem ci seen dëkk village, moo tax ñoom tam ñun essence dootul dugg si dëkk bi. Loola indi problème bi di problème décision état bi jëloon, loolu tamit erreur de moo indi problème bi Mali nekkee problème gasoil. Te ñëpp xam nañ Mali amul woon courant. Mali xam nañ daanaka fi état bi toogee ba léegi amul courant. Léegi nag yow boo demee garage mag yi fa nekk di liggéey yëpp si wàllum essence, groupe lañuy, ay groupe lañ jënd di liggéey, muy soudeur yi, muy tailleur yi, muy ñëpp ay groupe lañ jënd di liggéey. Léegi bu demee ba dëkk bi amatul, bu dëkk bi demee ba amatul gasoil, garage bi nga xam ne courant moom xalaatu ko, groupe la daan yaakaar pour liggéey. Léegi bu demee na ba gasoil ak essence amatul si dëkk bi, loolu mooy économie dëkk bi day dee carrément.
C'est que Maliens yi nag boo gisee li tax ñu gën a sonn mooy Bambara moom ku ne xam na ko, te ku ne tamit xam na Maliens yi. Xëy na xel mi sénégalais mën a am wala ni mu mën a xoolee mbir ba jéem caa def négociation ba lijjanti ko, ñoom loolu duñ ko am, ndax ñoom lu ci ëpp suñ koy def maanaam duñ ko defee ci bopp daal. Xam nga ñu koy malien yi yaa yéen a ma leen gën a xam, ku fay dem xam nga leen. Daf ci am loo xam ne ni nag mi ngi leen di dal, mais ci ñàkk ne organisation ak maanaam préparation. Tey jii gouvernement bi ba mu demee ba xam lii instant bii nii, ñu mu xam ne li nga xam ne ni ñoom xam nañ fi ñuy dégmal, ndax ñoom terroristes yi def lii xam nañ ne li jëm ci wàllu gasoil dafa bokk ci réew, liy doxal am réew ci la bokk. Réew moom yépp ci yem, réew mu carburant ba doxul rek réew ma day taxaw, ndax nit ñi bu dee 100% la 85 yépp ci gasoil bi la di liggéey, transport bi ci lay dox. Te transport bi moo yor lépp, moo yor taxi bi, moo yor kalando bi, moo yor transport national bi ci biir dëkk bi yépp moo koy doxal. Moo tax ñu jublé loolu maanaam pour léegi jël benn décision di kar seen kii seen citerne yi. Léegi nag dem nga ba xam ne lii am na, da ngay fexe ba at yi nga xam ne ni yaa ngi ko dëgmal, nga fexe ba ci sa armée bi nga génne ci benn pàcc boo xam ne ni tasa transport rek lay doon, lu ci ëpp transport lay doon, nga boole kook arme boo xam ne nii da nga leen di préparer. Même li nga mënta am ci carburant bu mënta doyatim, nga fexe ba yow chaque jour bu fekkente ne côté boo xam ne nii la fa daan dugg ci carburant même bu matul 10% wala 8%, nga fexe ba am fa 5% wala 7% yoo xam ni da nga ko enregistré ne tey jii bu ko armée bi jëlee fu ñu ko bëgg a yóbbu mën nañ ko faa yóbbu. Mais lu ci nekk tamit da nga koy préparer, ndax comme que dem nga ba xool ne léegi ñii décision bi leen dëgmal maanaam di kar citerne yi nga xam ne ni ñooy andi essence bi ak gasoil bi, loolu day def faible ci sam réew. Da ngay jël décision nag, décision bi ngay jël nag mooy ci loo nekkoon nga fermer loolu, ñëw na contrôle lii nga xam ne mooy am, jël armée bi féetale ko à côté, defaat demande boo xam ne ni da nga am lu mat nangami citerne yoo xam ne da nga leen di wut nga féetale leen ci armée bi.
Loolu soo ko defee rek, maanaam da ngay mujjiwaat ñëwaat, ñoom dañuy xam ne fii ñu placé woon, jàpp ne buñ ci xeexee mën na noo am liñ bëgg, léegi dañuy deltu ginnaaw. Nga jël loolu bàyyee ko armée carrément boo xam ne nii maanaam mooy doxal loolu. Bu fekkante ne dafay jar citerne yi nga xam ne nii ñoo nekkoon di andi essence bi ak di andi gasoil bi, nga fexe ba xam ni moom citerne yooyu, xam maanaam ci yan kii lan bokk, nga jël yooyu yépp nga peinture ko, def ko bu armée bi, wëlbatiku jël ko di ko dugal par heure, di ko génnee par heure. Boo ko dee dugal, am na lim boo xam ne ni ci soldaar ñoo cay topp, danañ ko escorter ba fan bëgg a dugg ñu dugg fa. Même du yomb nag, mais tamit dafa am loo xam ne ni bu nee xës sa kaw, da ngay fexe xool noo ko réglé, mais du doole moo koy réglé. Loolu nag dafay dal Mali. Waa bis lan kay ziar naa la, yaa ngi si jàmm. Ñoo yam de, benn diine bi la de, kenn fermé wu ko ku dul tubaab bi ñoo fermé. Ñoom la, ñoom benn bi lan. Wahabis yi ngay seen ñoo jihadis yi ñii fi nekk danoo côté boo leen gis ñuy af ak a wax, danoo amoon arme. Bis bu nu amee arme am doole, dañuy génn ak arme, génn ak doole. Ñoo nekk Sénégal gi, ñoo nekk feneen ak feneen, benn système bi la, mooy wahabis terroriste yi ñoo yam. Man moom du ma noppee di ko wax saa su nekk, fu ma leen fekk moom laa maam moom laa leen di wax, ñoom ñoo yam, benn bi lan. Terroriste yi ak wahabis yi kuréel la goo xam ne nii ñi ko fermé mooy juif yi ñoo ko fermé. Boo leen gisee ci Mossad boobu nga daan dégg, nga xam ne moo am Israël, ñoom ñëpp fa lañ jóge. Li tax ñu daaj nag seen programme yëpp, ñu dugal ko biir Arabie Saoudite, ñu dem di fa jàng di génn te naan diine du lii, diine du lee, lépp Israël moo contrôle loolu, moo ko fa jaare. Israël boo gisee ay Mossad ay nit ñu jàng alxuraan ak nit ñu jàng arab ak ñëpp am na ko, ay woykat ak ay musiciens, maanaam lobby yi ñoo bàyyiwul dara ci àdduna bi. Loolu nag boo ko xamul nag, il faut que nga comprendre ko te xam ne loolu la ñuy doxal. Ñoom nii nag danoo bokk ci ñoom ba pare te xamuñu ko. Ñenn ñi nag xam nañ ko, ndax instant bii ni ñu ci bari ci ñoom comprendre nañ ne système biy dox système mu lobby la, mais bokkul ci diine, diine da koo dàq. Ñoom at yii nii fi toll, ñu bari ñi ngi génn ci li nekk rek, ñu baree bari ñi ngi daw, xam nañ ne ci li nekk dara du ci dëgg, ay caaxaani kese la, ndax doole jan amoon mi ngi wàññeeku, ndax xam nañ ne li nekk du dëgg. Bu njëkk nag moom ak ndof la woon, ndax xamuñu woon lu xew, mais ñoom ñoo la gën a xam ne li nekk du diine tey, du diine ëllëg.
Leer nga wax ay wahabis la, ñoom dañ ñoo yor genre kii yu bon yooyu. Yow wahabis boo déggee des fois si internet, boo déggee vidéo yi ñuy def di saaga suñu kilifa diine yi, ñoo xam ne yow defuñu la dara ba ñuy taxawal lislaam, sa bàyyi nekku fi kay taxaw di leen mën di dagg sax, day leen mel ne yow ñii buñ jotoon si ñoom dañ leen di rey.
Fan yi dong am na kun ci amaloon problème weer yi ci ginnaaw, koo xam ne ñëw na ba Sénégal, dafa mujj sax da leen a porte plainte, ndax moom ci ñoom la nekkoon, ñu di ko fay, di ko wax naan ko saagaal sëriñ ci, waxal lii sëriñ si. Moom moo tax a wax ko, kenn sexalu ko lem, ci ñoom la bokkoon. Mujj bi danoo dem ba yoon, te loolu Sénégal sax ñu baree bari yëguñu ko, te ci ñoom ñooñu la bokkoon. Te moom dafa wax carrément ñoom ñoo ko daan wax naan saagaal sëriñ si, waxal lii sëriñ si, te ñoom ñoo ko daan fay di ko financé. Yéen da ngeen moo tax fu ma man kay fu ma leen fekk duñ doy, fu ma leen fekk li ma leen wax dama leen koy wax carrément ñu dégg ko, te duñ ci dekk virgule.
Leer dafa metti wër Rasulullah. Man des fois may seetaan vidéo yoo xam ne moo may seetaan benn vidéo boo xam ne ñu ciy wax suñu mag yi, fi ma taxaw sax dama mujj di jooy, wër Rasulullah, ndax xol bu naqari. Yow bu leer yow kii di taxaw di wax lii, bu amoon doole wala dara fekk suñ jumaa yi taal leen naan suñ jàkka yi, suñ jumaa yaa dugg ni fi. Non, ñoom la rek ñooy def yi rek. Xanaa loolu li nga wax noonu de, xanaa armée bu ay citerne yu bëri mooy loolu. Ko xam nga pour surtout ma côté jugee Côte d'Ivoire bi sax moo gën a yomb, moo gën a neex escorte foofu sax. Côte d'Ivoire boo xoolee Côte d'Ivoire frontière bi ba Bamako parce que ay kii la, ay trois ay 400 yi manqué na tuuti. Frontière Côte d'Ivoire ba Bamako 400 yi manqué na tuuti. Comme tëli boobu moo gën, moo tane tëli bi quoi. Escorte bu am escorte moom il faut que oto yi daw, militaire yi dem moo tane. Mais fekkee dañoo bëgg a jóge frontière Sénégal bi nga xam Bamako ak Bamako ay 600 quelques kilomètres la ko, yoon bi baaxul. Loolu mooy waral muy naqaree escorte. Ba pare armée bi seen première escorte bi njëkk a def, erreur bi ñu def bi gën a rëy mooy yow yaa ngi départ escorte, escorte départ ko nga jël ay vidéo, ay drone, vidéo yëpp dugal ko si internet bi même temps jihadiste gis ko. Léegi dañuy karaté yi, léegi yaa leen woon fi ñu mën a jaar ba karaté yi. Léegi yow nga vidéo ko dugal ko surtout seen site militaire yooyu, jihadiste yi gis ko. Léegi nag moo taxoon gaa yi karaté yi.
Waaw, mais côté Côte d'Ivoire bi moo gën a neex a kii diggante boobu escorte. Mais Côte d'Ivoire bi li problème bi mooy maanaam complice bi mooy Alassane Ouattara, ndax bu nekkee foofu tamit liñ bëgg a def tamit mën nañ koo def, ndax ñoom ñoo yor Alassane Ouattara, français yi ñoom ñoo fa nekk.
Te lii lépp seen ginnaaw moom la làqatu. Loolu mooy problème bi. Mën na koy def nag, mais bu ëllëgatee la muy tegaat ci kanam doo ko xam. Waaw, décision boobu daal moom il faut que moom am na ci loo xam ni gouvernement bu dalee sa kaw toogal nga wut solution, ndax daa am loo xam ne ni mënta ñàkk cim réew, te dafa nekk loo xam ne ni waroo ko bàyyi sax muy continuer, surtout maag lii nga xam ne ni moo jëm ci carburant bi. Seen matukaay lañ ci war a jël lu gaaw a gaaw. Waaw, jox ci armée bu mat sëkk nag, boole ceeg entraînement, def renfort bu mat sëkk, citerne di dem va-et-vient guddeeg bëccëg, suba ngoon, nga boole leen ak ñoo xam ne seen fukki xel ak juróom-ñaar sax du xalaat ñu di leen attaqué. Muy boo dee dal ci seen kaw da ngay paan ci seen kaw. Waaw, bul xam kañ ngay dee paane u. Kenn du négocier ak ñoom mukk. Boo négocier ak ñoom rek yàqu nga. Di digal boobu kay pour mu baax dëgg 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 dëgg, liñ bëgg ñu di ko am normal, il faut que Alassane Ouattara jóge Côte d'Ivoire. Waaw, loolu dong mooy tax mu baax, ndax fi mu toll nii problème mu Sahel boobu li ci ëpp 100% yi, 80% yëpp mi ngi ci Côte d'Ivoire googu, ndax dafa bokkoon ci li gën a mën a may renfort may ko Sahel boobu, maanaam pour ñu di ko contrôler ni ñu ko war a mën a contrôler. Xëy na Nigeria sax amul problème, mais moom daf cee bokk moom Côte d'Ivoire. Mais lu jig njag Alassane Ouattara la.
Ah, mais buñ négocié wut instant yi daa métti de. C'est que xam nga Côte d'Ivoire bi daa am ñaari frontière, bi génnee Sikasso ak bi génnee côté Bougouni. Bi génnee côté Bougouni foofu danger bi méttiwul noonu bu baax quoi. Côté boobu méttiwul, côté Sénégal bi la danger bi ëppee, ndax fii yoon bi baaxul mooy loolu. Côté bi moom la danger bi ëppee. Boo xoolee instant yi daanaka convoi yi mujjee am yëpp dugal Bamako gasoil li si ëpp côté boobu lay jógee, côté Côte d'Ivoire boobu lay jógee. Te côté boobu sax avant bi xanaa bi ñu kiyee blocus lañ fa commencé kii, mais côté boobu moom danger bi taxul mu métti noonu quoi. Danger bi daal côté bii moom la gën a méttee moom, côté Sénégal bi nii ñaari frontières yi nii que cette année yëpp fi lañ daan jógee mooy loolu. Ak côté Burkina bi, Burkina dem mën nañ fay jaar ndax mën nañuy jógee ba leen neexee. Am na cette année may daan jógee Lomé, di daan jógee côté Togo noonu di ñëw, jógee Lomé di ñëw fii, di ñëw Mali, mais foofu moom bëriwul woon. Ñoom daal seen gazal yëpp daal Côte d'Ivoire ak Sénégal la jógee, que Sénégal c'est pour doole. Mais Sahel bi nag côté bi si gën a danger, côté bi si gën a danger mooy ñetti frontières yi de. Du Côte d'Ivoire, côté Côte d'Ivoire, côté boobu, côté Côte d'Ivoire bëriwul problème frontière Sahel kay côté si gën a danger yi la Algérie, Mauritanie ak Niger. Côté boobu moo si danger. Niger jàpp na la si kaw, jàpp côté Niger noonu si kaw dem Burkina. Côté boobu moo danger Sahel bi moo si gën a danger quoi. Mais côté Côte d'Ivoire bi boo xoolee taxu koo métti noonu quoi. Mali boo xoolee zone danger bi si gën a métti, boo ñëwee Bamako jëm yoonu Ségou ko jëm côté ba na le quoi, wala nga ñëw Jéema jëm côté Mauritanie bi noonu, wala côté Algérie bi ne le. Nga xam nga Mali loolu lañ sonal quoi. Mali fi ne seen force yi, maa ngi koy dem wax si benn audio, seen force yi gën a xarañ bi mooy waa ONU fi ñu nekkoon, mooy Sahel bi noonu fi ñu nekkoon côté Kidal ak frontière Algérie bi, seen force yi gën a xarañ ak waa Russie yi ñu si ëpp foofu lañ nekk. Xam nga ñu si ëpp seen armée bi boo xoolee seen force yëpp doole foofu lañ nekk, ndax foofu la jihadiste yëppoon doole nekk. Léegi nag bu problème bi ñëwaatee, bu problème bi ji gars yi commencé yëngal côté bi, loolu moom moo metti quoi. Léegi nag pour ñu am effectif bu doy mooy loolu. Dangay xool seen camp yi nekk, boo xoolee camp bi nekk Sandré yi nekk diggante boobu, attaque day am ba 15 mètres, mais xool du ñemee sax dem intervenir. Ñoom nu ñuy aaree seen camp bi la ñuy xool, ndax temps yi songo, temps yi am na jour suba teel la gars yi song seen camp boobu, seen belende yu bëri gars yi yàq ko foofu taal ko. Léegi ñoom ni ñuy jéem a biir Sandré, ñoom ni ñu koy jéem a aaree la ñuy xool ak ni ñuy jéem a sécuriser seen camp bi, duñ ñemee sax génn def sortie. Moo tax affaire daal doy na waar, métti na de, métti bi foo ko yaakaar rek weesu na ko. Problème Mali bi nii non foo yaakaar métti waaye weesu na ko.
Waaw, mais négociation mënta am ci ñoom, ndax liy wax ji mooy ñoom li tax ñu dem bay def lii, xam nañ ne suñ ko defee dana andi benn maanaam crise. Moo tax ñu taxaw ci temb maanaam pour jël seen décision ñoom di ko def, ba ñemee jël communication di ko teg ci taabal ji, di wax li ni wax ñu di ko dégg. Waa léegi ki ñemee def loolu kay, yow nga yor arme, da ngay fexe yow it nga taxaw, maanaam loolu muy def nga fexe am ci matukaay goo xam ne ni da nga koy dakkal. Même boo ko mënta dakkal léegi, moom li mu doon def na fexe ba xam ni lii du continuer.
Mais du pour dem di négocier ak ñoom. Daf lay jaral leneen li nga am ci armée bi laa la wax nii, nga jël carrément benn côté boo xam ne nii donte da nga koy def renfort am heure, loolu seere ko xëy na mën naa jafe, mën naa bañ a jafe, heure par heure la rek nga jël renfort boo xam ne tey ji même bu fekkente ne tamit da ngay jéggaane armée bu la dimbali tamit nga dem wuti ji ko. Te Mali buñ bëggaatee tamit am na ay jeunes, nga defaat formation pour armée moom mën naa bañ a métti, mën naa bañ a yàgg. Nga jël ko carrément def ko maanaam programme bépp mu bokk ci maanaam lii nga xam ne ni dal net sama kaw. Renfort bi nag benn lay doon boo xam ne ni camion yi moom danañ am maanaam yenn engagement yoo xam ne dinañ ko jël ba camion bu fi ñëw yor citerne boo xam ne da ngaa war a yóbbu gasoil moom danañ la assuré la da nga koy yóbbu ba fa mu jëm. Nga def ko maanaam muy lépp nga xam ne loolu moom day féete à côté. Bu xamee ne nag buñ xamee ne nag ñoom kii nag moom jël na décision nga taxaw ci carrément, ñoom danañ seeti leneen luñ def. Mais bu ko buñ defee lii tey jii nga may leen ci commencé def négociation, dañuy xoolaat beneen buntu ñu fas yéenee dal foofu pour nga mën a ñëw ñoom liñ bëgg ñu di ko am. Ñii boo négocier ak ñoom wallaahi xasim tey jii bu subaa ñu demaat ñu dalaat ci leneen. Ñii seeni wax del diglu seeni wax bu baax a baax, nga diglu leen, da ngay xam ne ñoom li ñuy wax taxawul fenn. Ndax ñoom li ñuy xeex bu fekkente ne woon diine la nga ne waaw, mais nekkul diine. Maanaam dañuy jëfandikoo benn mbir maanaam pour am ca àggale ca seen programme, buñ ca génnee dellu ca leneen lu ñu war a nekkaat. Te loolu lépp nag lu leen expliquer la, di leen ko wax ne leen lii ngeen war a def pour fu ñu jaar. Bis bu ñu amee tànk yu dëgër nag dox jëm fan war a jëm. Mais li ñuy wax lépp dara taxawu ci, ci ay fen kese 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 la nekk pour régler seeni problème. Mais négociation moom d'accord ma, boo ci duggee rek da nga am problème. Waaw, dana metti nag moom mbirum Sahel bii moom si fii ba at yi ñu jëm ci kanam moom du yomb, ndax fi ñu fekk réew mi la ak fi réew mi jóge, loolu mooy problème bi. Waaw, xam nga Mali li tax mu sonn mooy Mali fi mu lim frontière moo bari, ndax Algérie boobu noonu jàppalewul Mali, Mauritanie tamit waxi nopp, ndax dafa commencé dugg moom it ci programme yi ci bagage yi fi mu toll nii moom Mauritanie. Loolu mooy seen problème, moo tax Sahel bi Mali moom pour mu génn ci problème yi du yomb, te Mali dafa rëy. Moo tax fi mu toll nii gouvernement bi boo gisee ci benn côté bi dong lan taxaw pour di ko lijjanti. Léegi nag avancement bi nga xam ne nii ñoom terroristes yi xam nañ ne mi ngi ko doon dox, léegi nag loolu lañ bëgg maanaam pour bañ gaay yi ñu am xel bu ñu taxawee maanaam bay xalaat di jëm ci leneen. Moo tax ñu fas yéene taxawal seen communiqué yi ñu taxawal fan yii nii di ko def maanaam ci citerne di ni kar di jël gasoil bi, ndax xam nañ ne loolu moom day yëngal te ñëpp dañ koy bàyyi xel, te day ñëw ci population bi, day ñëw ci gouvernement bi, moo tax ñu attaqué lii. Mais bu sukkandikoo ci frontière yii moom gëwma moom du ñoo koy jàppale. Frontière bii di Algérie ak Nigeria, Algérie ak Côte d'Ivoire ak Mauritanie, ñooñu ay français lan, ñooñu moom même buñ ko jàppalee 1% danañ ko yàqal 2%.
Nga wax de non, kon état bi blocus bi mu defoon yenn dëkk yi ni gasoil dootu fa dem, léegi état bi moom na jéem a dindi loolu. Tàng ñoom loolu moo tax ñoom ñu ni léegi kon tàng état bi daa tere dëkk yooyu ñu am gasoil, léegi ñoom kon ñoom dootul kii, dootul léegi gasoil dootul jaar foofu. Kon lii tamit état Mali waroon na see jàng benn côté quoi, ndax lii Burkina moo ko njëkk a def. Boo demee Burkina côté frontière moo Niger bi dóor yi foofu dañ faa tere woon daanaka essence di fa ñëw, wala boog essence par weer bi ay benn yoon la fay ñëw. Dem na ba essence foofu di fa jar litre 6000. Léegi ñoom bi Burkina yi commencé def loolu, ñoom dañoo commencé ni léegi oto bu fi jaar dañ lay taal. Mooy Burkina entre Niger noonu. Léegi yow fi mu ne boo doon dem Niger nii ka Burkina ñaari yoon la amoon yu jëm Niger, benn yoon moom oto jaaratu. Mooy fan yii fi ma dugal tëli bi dem ba sax ay garab. Am na oto Sénégal yu fa def 6 mois ba léegi mën ñoo génn. Dëkk yi nekkoon foofu yëpp dañ leen fa jëlee. Depuis bi Ibrahima Traoré ñëwee, dëkk yi nekkoon foofu yëpp amul benn dëkk bu fa nekkati. Am na ay dëkk yu amoon foofu ay brigade gendarme, ay camp jihadiste dañ leen a taal ñu jógee fa. Léegi yow foofu boo bëggee dem, boo bëggee jógee Kaya bëgg a dem foofu, mën ngaa toog foofu di xaar escorte 2 mois. Que loolu yëpp problème bi Assimi jël ni moom la Burkina jëloon. Que loolu parce que bi léegi mu def 2 ans xaw ma 3 ans, léegi ba léegi looloo fa nekk. Fi mu nekk Niger moo gën a yëg problème bi, problème boobu noonu. Léegi fi mu ne Burkina Niger fi mu nekk bagage léegi lépp noonu la fa seer, ndax Niger bagage yëpp mujj bi nii la doon jógee, Togo la doon jógee ak benn kan nii la doon jaar si par Burkina, ndax seen frontière moo ak benn dañ ko tëjoon. Léegi bagage yëpp nii lay jaar si. Léegi yow ato Niger da ngay gis Niger ato yu fa taxaw yor dund. Ay temps demoon nañ ñoom bay jëme essence sax wàccee ceeb bi fii, ndax ato Sénégal ñu fa doon dem wàcce woon nañ fi boto ceeb fii di ko yóbbu Niger, dem di ko yóbbu Niger, dem nañ bay fay benn chargement 5 millions, 5 millions, 6 millions. Mais gis nga ato yi mujj bi dañ ko fee mujj bàyyi, moo tax wàcceetuñ fi ceeb. Kon Niger daan fi wàccee, Niger mos a wàccee ceeb Sénégal fii, mais demoon nañ ba wàccee benn boto ceeb doon essayé, mais doxut.
Niger ñoo gën a fi mu ne, Niger li muy dund moo gën a metti Niger. Ka problème boobu Ibrahima Traoré jëloon ni dëkk yooyu dootuñu am gasoil, moo waraloon gars yi jël décision bi. Léegi nag Assimi moom lii waroon na see jàng, xamoon nañ bu ko defee jihadiste duñu bàyyi noonu mu sedd. Xam nga, mais fekkee ñoom dëkk yooyu dañu fay jënd essence ak yooyu, mais dara jéem a la xool noo def rek. Mais boo ko bëggee tere tamit léegi askan bi dañ day métti. Am na décision yoo xam ne ma ngi mel ne Casamance bi xeex bi métti rek, rébellion bi rek, boo taxee ni station Casamance c'est dootu fa dem, loolu day indi problème rek. Assimi nag problème boobu man côté boobu rek laa d'accord loolu moom.
Ah, mais seen camp yi moom mooy loolu moom. Camp yi moom man moom naka jekk dama ko daan wax, ndax ab camp moom sa waay boo bëggee dégg dëgg, ñoom seen camp yi ni mel maanaam dafa amul maanaam benn sécurité boo xam ni sax boo ko xoolee da ngay xam ne ñii tey ji jihadistes yi amuñu fitu dem di attaquer ab camp, ndax loolu nag dafa laajub liggéey. Ndax camp militaire ci boppam war nga koo liggéey liggéey boo xam ne nii war ngaa am lu mat 3 kilomètres wala 4 kilomètres yoo xam ne nii da ngay am suuf terrain boo xam ne nii day génn foofu. Te ñoom camp yooyu liggéeyuñ ko, xalaatuñ ko sax, ndax seen armée yi léeg-léeg da ngay seen ñu nekk ci àll bi, maanaam ci yenn camp yoo xam ne ni ay suuf la, jali suuf la ni jël teg ci wet geeg yooyu, te loolu du camp. Camp da nga koy gas préparé ko, nga def ko ci suuf, maanaam wutal ko lu mat 3 kilomètres, 4 kilomètres yoo xam ne ne militaire mën naa daw di génnee foofu. Nga def ko ay yoon yu baree bari, nga xam ne ku fa xas ba dugg benn yoon, attaque bu fa am benn yoon, maanaam yow bu ëllëgatee sa xel sax dootul xalaatati nga ne damay attaquer camp bi, ndax da ngay am kumpa gu ñëw foofu. Mais loolu lépp nag am xel la laaj de, ndax mbirum guerre moom ak ñu mel ne terroriste yi moom da ngay fexe ba fu nu làmb moom bu ëllëgatee seen xel dootul xalaat sax ñu di fa jaaraat. Ndax boo dee seet yenn camp yi nin ko dee attaqué dafa yomb. Ab camp nga jékki-jékki rek sa waaye attaqué ko àgg dugg ci biir rey ña fa nekk, loolu c'est pas normal. Loolu sécurité amu fa, ndax sécurité bu fa amoon bala avant ñuy ñëw ci camp bi rek da nga leen yëg. Bu même buñ ko daanee, bu fekkante ne génnee nga camp bi lu mat 3 kilomètres, 1 kilomètre bi moom buñ ko tiimee rek yow war ngaa xam ba xam am nañu jub si ci camp yi. Ah, mais tamit mooy loolu quoi, xeex bi nag du yomb, ndax dafay laaj tamit maanaam nga utiliser sa xel, xool ni ngay xeexee ak ñoom. Mais bul jàpp ne am naa arme, am naa militaire rek nga wëlbatiku bëgg a xeex ak ñoom, loolu boo ko defee doo dem.
Mauritanie ñoom waxoon nañu dañ ne ñoom heure bu ñu xeexee gars yi foofu, gars yi si blessé yëpp, Mauritanie mooy seen base arrière, fa la ñuy fajoo ji, fa la ñuy fajoo. Am na ay temps, man ay temps li si ginnaaw ñoo Mauritanie xawoon nañ fay jàppante, xawoon nañ fay jàppante yenn jàpp, xawoon nañ seen armée, xawoon nañ fay laale. Ndax boobu gars yi dàq terroriste yi, bu ñu leen dàqee ñu daw dugg biir Mauritanie, kuñ ci gaañ, kuñ ci blessé, fa ngay dem fajoo ji. Yëpp Mauritanie ko côté boobu la ñuy dugg. Mali, c'est que Mali frontière gi moo rëy quoi, moo tax neexut, du kii de, neexut pour nga am ay militaires yu de yu ko mën a sécuriser moo yomb. Yombut, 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 yombut de. Dañuy yërëm sax wóor Yàlla, yombut quoi. Wax de camp de moom da nga koy préparé, camp moom da nga ko war a gisoo. Man Casamance sax ma daan gis militaire Sénégal yi sax, xoolal bu ñu mësaan defar benn foo xam ne dëkk boo xam ne dañu faa ñëw def fa ni baax sax pour camp sax, mais xoolal buñ kiiw sax dañuy def comme ça li wër camp bi dañ ko def ay pax yu xóot, nga xam bu leen ngaa attaqué woon ci biir pax yi la ñuy dugg taxaw di xeex. Mais yow les camp boo xam ne yow amul defoo benn pax, yow bu la gars yi attaqué amoo fooy làqatu. C'est que loolu problème tamit li nga wax noonu tamit dëgg la de, seen camp yi niñ ko defaree moo tax xanaa moo tey gars yi wax ba gis armée yu bëri bu jihaad di si yoon nii si Malien yi lañ koy nangu. Dañuy fekk seen camp yi attaqué leen, gars yi daw. Buñ ñëwee 4x4 pick-up yi nga xam ne mën nañ leen dawal, ñu yóbbu leen blindé yu mag yi nga xam ne mënuñu leen utiliser, ñu taal leen, jël armée bi sarté ko si oto yi dem. Fi ne camp bu ñu attaqué noonu la ñuy def, dañuy ñëw camp boo xam ne moo tax fi mu ne gisoo benn waay bëgg maa benn waay bëgg loolu wax mu ne fi mu ne armée Mali fi mu ne gisoo seen défilé bi jënd nañ ay matériels yu bëri, mais ñemewuñ koo jox soldaar yi. Ñi naan Assimi ñeme koo jox soldaar ndax bañ gars yi coup d'état ko contre ñoom, am na ci armée bi ñu d'accord ñoom, ñeneen ñaan buñ ko joxee gars yi ci àll bi dañ koy yàq. Mooy loolu, c'est fi mu ne li mu jënd si ay matériels yu bees kenn xamul mu doy, mais gars yi jënd na ay blindé yu bëree bëri bëri bëri, mais gisoo doo gis si terrain gars yi boo dajee ñoom militaire war na si terrain bi oto yi ñuy yor da nga leen di yërëm sax. Boo dee ñoom des fois bu ñuy dem ay mission ni oto yi ñuy yor ngay leer yow, oto yi ñuy yor ni amul benn sécurité. Seen oto yi yëpp 4x4 Toyota yi la ñuy yor, Toyota yi la ñuy jënd teg ci ay bagages yi toog ci kaw. Loolu laa wóor. Loolu yow léegi foo xam ne ñoo xam ne dañuy làqatu ci àll di la visé, doo jël ay blindé yoo xam ne ñi dañuy nekk ci biir dugg si blindé yoo xam ne day mën a détecter mine ak yooyu yëpp. Fi ne dañ ko war a ut. Mais moom gars yi moom bu ñu bëggee xeex ak ñoom carrément seen armée moom il faut ñu defaraat ko, mais buñ ko defarul nii.
Population bi day mujj kii rek, ndax fi ne yow Bamako yow bu demee ba gasoil mënatul a am, nit ñi mënatul, courant mënu faa am, yow groupe nga daan yaakaar pour liggéey mënatoo liggéey, ah nit ñi mënatu ñoo dox seen soxla, boo yoree sa moto mënatoo am essence, boo bëggee déplacer mënatoo ko. Bu yàggee day gars yi day mujj métti si état bi de, état bi day mujj daanu de, ndax instant yi booy xool ñetti réew yi, booy xool daanaka instant yi booy xool wàllu économie ñu ngi ci suufa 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 suuf. Bu si état bi jël ay mesures yu leer nii, baaxul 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 si moom de, fi mu jëm nii baaxul de, day metti de.
Waaw, loolu nag mooy problème mu Mali. Moo tax ma ne la gis nga problème mu Mali, Niger, Burkina, maanaam xeex bi ni njëkk a xeex mooy réew yooyu leen wër. Gis nga bene googu ngay wax, maanaam bene tubaab yi la. Nga jëli waa nga ñëwaat Tchad, boo jugee Tchad yaa ngi ñëwaat Côte d'Ivoire. Ndax ñoom li leen di dimbali mooy bu fekkente ne yow tubaab yi ñoom français yi bu ñëwee fi mu toll nii, ñoom dañuy koñe ci frontière bi. Buñ xamee ne fii sab intérêt dafay jaar, ñoom dañ fay jaar dem ci gouvernement yooyu ñu wax ak ñoom. Même buñ mënta def loo xam ne ni sax, même gouvernement bi fa nekk sax bu mënta def lenn li xam ne ab dëkkandoom nga, day mujj ci taxi douane la koy jaarale, wala mu jaarale fu seer foo xam ne day mujj dootoo ko mënati. Gis nga, xam nga bu demee ba metti ba Niger ñëw Sénégal di fi wàcceeb ceeb, maanaam pour yóbbu ko Niger, nga bëgg a jaar fan Mali, jaar Burkina Faso, wëlbatiku dëggale Niger, yow loolu da ngaa xam ñaata kilomètre la. Moo tax ma ne la gis nga xeex bii, lii xeex bi mooy Afrique ñoo war a jàppalante, te jàppalante gi mooy population yi ñoo war a taxaw jóg, comme ni Côte d'Ivoire gi lii muy def fan yii mooy Alassane Ouattara moom li ma la wax sànq rek, Alassane Ouattara moom Afrique gépp ko war a xeex mu jóge fi, ndax moom li yàq Afrique ci la bokk. Bu ko defee ñu door a ñëw ci Bénin, ñëw ci Tchad, ndax réew yooyu yëpp fi mu toll nii français yi même biñ leen dàqee Niger ak Mali ak Burkina, seen matériel yi ci baree bari foofu lan dem tux, te foofu lan dem daw dugg, te ña fa nekk tamit ñoom lan fa nekkal. Xeex bi dafa rëy de, xeex bi jeexagul de. Diggante Sahel bi nag moom dafa am lum laaj, mais nag dina jeex, mais du yomb. Lu lépp loo xalaatul ne war na fee mën a am rek dina fi am, ndax ñi ànd ak ñoom, ànd ak tubaab yi nekk ay africain ci seen biir ñoo bari ay défiant président, ñoom ñoo fi nekk. Boo gisee li tax ñett ñii, Abdourahmane Tiani ak Ibrahima Traoré kii Assimi Goïta, boo gisee ñu nekk ñetti pays yoo xam ne nii ñoom ñoo taxaw tey jii, ñooñu nekk ci seen wet ñëpp amul kun ci àndal. Président Tchad bi ñëw na côté bu nekk mu dugg ko, mais gars yi xam na ni buñ duggee ci ñoom itam ab complot lay doon, mais gëmul ci lim nekkee. Dem na ca Poutine, ba mu demee ca Poutine itam lam ko wax organiser ay élection, gis nga tappale yim fi def ak yeneen ak yeneen, ndax gars yi xam na li nekk ci seen biir. Ku ci dëggu te mën a ànd ak ñoom, nga xam ne renfort lay doon boo xam ne nii da ngaa dikk muy militaire bu jël nguur ga ñëw daal di miirewu ci kaw ñetti réew yi, gars yi dana xam fan nga bokk. Mais boo gisee ba léegi li tax ñetti réew yi taxaw fi ñu taxaw, ñeneen ñi ci des ñëpp xam nañ ne ay complice lan, muy Côte d'Ivoire ak Bénin ak Tchad googu. Li gën a may doole jihadiste yi nag ci leen bokk, ndax fu ñu génnee foofu ñu dàq leen dañuy am base ci frontière yooyu wala fu mel ne Nigeria, te bu ñu dawee fa la ñuy dugg. Te bu fekkente ne woon comme ni Niger ak Mali def, ndax instant bi ñoom koo ci dàq bu jógee Niger du ñemee daw dugg Burkina, ndax ñi ngi xalaat ne ñoom ñaar am nañ collaboration. Fi ñu toll ku ciy daw frontière boo génnee Mali yaa ngi fexe daw dugg Tchad, wala nga fexe daw dugg Bénin, wala nga fexe daw dugg Côte d'Ivoire. Réew yooyu fu mu fi frontière wala fa ngay fexee daw dugg fa, ndax xam nga ne yeneen réew yi boo fa duggee maanaam doo fa am la la neex. Moo tax ñetti réew yi boo gisee li tax kii français yi doon bëgg a rey seen bopp ci Ibrahima Traoré pour mu jóge fa, ndax Burkina mooy central bi, mooy central boo xam ne ni buñ ko récupéré woon am kun fa teg liñ bëgg ci armée ak liñ bëgg mu toog fa. Buñ bëggee attaqué Niger liñ fay def dañ koy def, buñ bëggee attaqué Mali liñ fay def dañ koy def. Te bu ko jihadistes yi defee ba noppi mën na noo daw duggaat Burkina Faso. Moo tax ñu taxawoon pour daaneel gouvernement Ibrahima Traoré, mais tamit loolu lépp yombul. Waaye boo bëggee dégg daal lii ñu dal lépp daal ñi ñu ko teg mooy yenn président africain défiant yi, te ñooñu moom il faut que ñu jóg fi. Moo tax li mooy tax liggéey bi ni liggéey gën a yomb, mais fii juguñu fi moom boo bëggee dégg rek moom du yomb ci Mali, du yomb ci Niger, dana metti nag moom, mais nag dina jeex ndax gars yi ñi ngi liggéey lin man. Waaw, mu déggoon mu wax yee yow sa waay, gis nga Sahel boobu li fa nekk lépp bu la ko waxul sax doo ko xam. Moo tax léeg-léeg nit dégg ci dara nii rek di wax ci Sahel boobu. Boo gisee Mali li ko sonal frontière yooyu moo gën a sonal Mali, wallahi alxasim. Mauritanie googu ngay seen, Algérie ak Côte d'Ivoire gii, mooy Algérie moom moo yées, Algérie moo gën a sonal Mali ci la bokk. Mauritanie googu moom daf cee commencé.
Li ci ëpp nag instant bii nii ci moom la commencé, ndax fan yi donc maa ngi déggaat beneen problème boo xam ne ni ñoom, waaye nag Mauritanie moom dafa rëyul. Waaw, te war naa def attention bu baax a baax. Gis nga réew yi, bu Yàlla suñu borom defee ba ci kanam tuuti ba am leneen lu xaw a génn nii, Yàlla xam na ni muy Mauritanie, muy Algérie ak ku mën di doon, gars yi danañ jëflanteeg yow. Ndax fi ñu toll nii problème bi ñi leen war a jàppale dafa am ci lu nekk, ndax Russie gi di leen di jàppale fi ñu toll nii, boo gisee diggante moom ak Ukraine, Amérique fi ñu toll nii nangu mën na koo régler de, mais nanguwul mu réglé wu, ndax xam na ni fi ñu toll nii Russie bu xasee ba pare Ukraine, lépp lu mu am ci maanaam sécurité boo xam ne war na koo mën a may Mali ak Niger, dana jël, maanaam donte day jël li nga xam ne nii mooy ay troupam yi nga xam ne ñoom la ñuy wax Wagner yi, andi leen foofu. Moo gis nga fi ñu toll nii xeex bi mu xeex ak Ukraine, moo tax ma ne yenn guerre yi boo gisee muy avancé, li tax Amérique bëggul mu dakk arrangé wu ko, ndax xam na ni fi ñu toll nii kii bu amee jot, Poutine bu amee jot day ñëw Afrique, te bu ñëwee Afrique am na ci loo xam ne mën na koo dindi ci lu gaaw a gaaw. Moo tax fi ñu toll nii ñoom ñu yaatal Ukraine. Moo tax Ukraine ak Russie du gaaw a arrangé wu de. Donald Trump miy wax américain yeeg français yeeg européen yi ngay seen nii, buñ bëggoon mu dakk suba mën naa dakk. Li koy dakkal mooy ngànnaay gi daan jox Zelensky, ñoom ñu dakkal ko, tam mën nañ koo dakkal, mais mënuñu koo dakkal, ndax xam nañ ne bu dakkee lii ñuy dox nii ci Afrique nii di ko def nii mënta nekk. Moo tax ma ni affaire yi dafa compliqué, li nekk ci biir moo bari, te guerre yàgg naa ko wax, nee naa la guerre li nekk ci biir lépp mënoo koo xam. Am na ci loo xam ne nii bala nga koo xam sax guerre ba daa jeex. Waay sa waay, man Yàlla daf maa dimbaliwul donc xëy na nekkuma militaire de, jaaruma armée tamit, waaye tamit su ma mënoon a am formation bi moom def ko Sénégal moom dinaa ko def, ndax tamit am na ci lu bari loo xam ne nii da nga koy xam, ndax man wàllu guerre dama koy topp di ci yëngu bu baax a baax a baax, daf maa jaral lu nekk nag, stratégie yi yëpp. Gis nga militaire Sénégal yi, boo gisee li tax ñu ñëw, loolu nga ci wax nag moo ci nekk. Gis nga ab camp da nga koy defar, camp bi defar gi mooy da nga koy préparer. Mali ak Niger yooyu nag dafa am fu ñu toll foo xam ne nii ci yenn dig-digal yi ak ci yenn région yi fi ñu toll nii waroon nañoo am seen benn làqatu boo xam ne nii am na compagnie yoo xam ne nii dañ koy jël def ko compagnie goo xam ne nii pour loolu moo ko tax a jóg. Nga taxawal fa ay camp yoo xam ne nii yow suba suba am na ci yenn village yoo xam ne nii ci côté bi da ngay xëy rek ñu gis fa ay militaire, gis fa ay camp yoo xam ne duñ xam kañ lañ ko fa def. Camp yi moom loolu ma la wax rek, boo gisee li ci ëpp terroriste yi di leen attaqué léeg-léeg sax dama ci xaw a sama xol daf ci xaw a jeex quoi, ndax da ngay xam ne ñii am na ci loo xam ne li tax ñu def leen ko ak càggante daf cee bokk, ndax ak càggante mënta weesu lu mel ne ab camp boo xam ne ni armée bi militaire yi ñu ngi fi, te militaire yi tout le temps ñi ngi ci biir, te bu nekkee ci biir doo xam ci li nekk, ñi lay attaqué doo xam ban heure lan lay attaqué. Mais war nga am yenn kilomètres yoo xam ne ni tey ci buñ la jub seete ji war ngaa xam ñan ñooy ñëw ci camp bi ak ñan ñoo jub ci camp bi. Waxuma lu mat lu waxuma la di jege camp bi dong laa la wax nii, mooy li ma la ci doon wax sànq, 1 kilomètre bi dong boo ko laalee dong war na noo xam ne am na ñu jub ci camp bi. Mais loolu boo ko amul sab camp boo nee am na sécurité da ngay nax sa bopp. Li leen doon gën a sonal seen armée bi nag loolu ci la bokk. Ñoom ñetti réew yooyu li leen doon gën a sonal ci la bokk, ndax gars yi dañuy jékki-jékki, ndax attaques yi ñuy def bala ñu koy def am na ay défiants yu nekk ci biir gouvernement yi yoo xam ne ni ñoom ñoo leen di jox maanaam ay message di leen di wax. Même gars yi tey jii buñ jugoon war a dem fenn tey jii armée bi di fa dem wala muy am nu mu fa yóbbu, danañ fexe ba am na ñoo xam ne ay nit lañ yu nekk ci biir gouvernement bi ñoo xam ne ni ay kii lañ doon, ay nit lañ yuy joxe information, dañuy ànd ak terroristes yi maanaam di leen di jox information, wala ñu ànd koog français yi ñu ne leen béréb sàngam am na lu fa war a départ, am na lu fa war a dem. Ndax léeg-léeg da ngay seen attaque boo xam ne da ngay xam ne carrément ñii yëg nañ ñii kañ lañ war a départ ak kañ lañ war a egsi. Moo tax yooyu yëpp da nga koy bàyyi xel suuraale ko. Mbirum guerre ni du ay caaxaan de, dafa am lu mu laaj.
Russie moom bu jógee woon ci guerram bi, gëm naa ne moom problème Mali bi moom gëm naa dina wàññeeku de, dina wàññeeku ak 80 %, 90 % de. C'est que loolooy problème Mali si boobu moo rëy. Gis nga Mali, mais nombre de soldats Russie sax boo ko fi tegoon pour ñu gérer dëkk bi day jafe. Mali si boobu dafa rëy, dëkk yi frontière dafa bëri, dafa bëri, mooy loolu, dëkk yi frontière dafa bëri ba pare gars yi jubóowuñu ñoom. C'est que loolooy problème bi Mali léegi nii, problème bii nii, ah Yàlla na ko Yàlla teel réglé, mais bu problème gasoil yi moom bu réglé wul moom, non état bi day mujj daanu rek. Waaye moom dafa metti, moom dafa metti trop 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 sax, wóor Yàlla.
Si armée bi sax population bi leen koy wax. Xanaa gisoo Ibrahima Traoré am na un jour muy wax loolu, gars yi jël ay télé, yi jënd ay téléphone, xool ñëw si dëkk yi, xool jeunes yi xam foofu, jeune boobu pauvre dafa mel ne xool jeunes yoo xam liggéeyam, jël téléphone jox la, di la fay chaque weer bu dee. Xamal lu ñu lay wax, bu armée bi génnee dañuy ñëw si côté camp yu mag yeeg fi kii yi ne dañ naan bu armée bi génnee kon ça camp kati bi, camp yu mag yeeg yooyu, bu armée bi génnee jëm destination la, nee nañ gars yi génn nañ, côté bi lañ jëm. Loolu lañ soxla, waxuñ dara. Kon ça bu armée bi génnee rek, xam moom li dafa yomb, mën ngaa woo nit ki allo, ah Modou génn na de, ñoom ñu xam Modou génn na de, fu Modou jëm kaay, ñoo xam direction bi mu jëm, gars yi préparé leen. Pas armée bi de, nit ñi leen koy wax, ñoo leen joxe information, dañ leen di fay. Ibrahima Traoré am na jour maa ngi dégg benn discours muy wax la, moom dem na moom ba xam loolu, mu taxaw di wax loolu naan askan bi benn 100 000 francs bi ñu leen di fay wala benn 200 000 bi ñu leen di fay chaque weer dee, jarul ngeen di jaay seen i militaire, jarul ngeen di jaay seen askan. Yëkkat téléphone jox la, nga nekk ci village demoo fenn, bu ñu militaire yi jëmee attaque, bu militaire yi préparé ngeen yéenay tax mu seew, ndax attaque bu militaire yi préparé rek ngeen woo leen ni leen gars yi jëm direction sàngam. Ba armée bi de, population bi si boppam la am ñu gars yi, ñu ay gars yi ñu recruter jox leen ay téléphone ak yooyu. Tey gars yi bu ñu doon génn def fii attaque comme ça, bu ñu doon génn def fii attaque, am camp mag bu nekk fii, bu gars yi génnee pour départ, bu ñuy génn teg informé nañ gars yi, bu ñu informé gars yi, gars yi tegal leen dëgg sarax, teg ay mine si yoon bi, wala ñu teg, wala ñu taxaw fenn, wala ñu taxaw si àll bi. Àll bi dafa bëri ñax, fu sori la ñuy taxaw yor seen i roquette. Bu nee ñu commencé bombarder si kaw gars yi, bu ko defee gars yi jaxasoo la, tant que gars yi ximmil ko bay jël position, ñu dem seen yoon.
Ah mais Assimi Goïta jamono jii ñu toll nii moom ci armeem bi dafa waroon a amaat renfort boo xam ne ni moom moo koy tegal boppam, geneen catégorie goo xam ne ni gum jëlee ci xale yi ci Maliens yi lay doon, goo xam ne ni da nga am lu mat centaine de personnes yoo xam ne yow yaa leen di jël, maanaam former leen ci sa bopp ba nga xam ne nii maanaam ñoom ci Mali rek la ñuy liggéey. Boo paree nag nga door leen a jël, tasaare leen, yóbbu leen ci camp yi, boole leen ak ñoom. Bu ko defee lu baree bari luy war a ñëw ci armée bi yow da nga koy xam. Mais loolu lépp dafa laajub liggéey, ndax fi mu toll nii bi mu fi toogee rek waroon naa am maanaam benn catégorie goo xam ne nii waroon na koo defar carrément, nga xam ne ñii moom ñu bees taq lan ñoo xam ne dafa am lu mu liggéey ci ñoom, liggéey boo xam ne ni buñ ñëwee li fi nekkoon démb ak barki démb am na ci loo xam ne nii même bu mën buñ ko mënta dindi sax dana wàññeeku. Ndax am na ci ñoo xam ne nii buñ ñëwaatee ci armée bi ñuy bees, am nañ ñoo xam ne ñi fi nekk am na ci loo xam dootuñu ko ñemee def, dañuy ragal. Gis nga Burkina Faso bi gars yi doon def bëgg a def attaque boobu, bëgg a fay militaires yi jox leen xaalis, gis nga ni leen militaires yi def nangami milliards yooyu ñu jëloon ba koo jox militaires yi, danoo d'accord ak ñoom ban ñëwee ñu jàpp leen. Te gis nga loolu lan moo ko waral mooy liggéey bi mu liggéey ci armée bi ba nga xam ne nii ñoom pare nañ pour liggéey réew mi. Léegi nag dafa am ñu fi des ñoo xam ne nii ci armée bi lan bokk, mais ñoom it ba tey nii ci tubaab yi lañ, ndax ñëpp ànduñoo ak Assimi Goïta. Léegi nag yow da ngay fexe ba tegaat maanaam yow benn troupe boo xam ne nii yaa koy tegal sa bopp, muy nangami personnes yoo xam ne yow yaa koy indiwaat nga liggéey leen, boo paree nga tasaare leen ci biir armée bi. Bu ko defee lu baree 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 bari maanaam pour nga xam ko du jafe. Mais am na ci ñoo xam ne démb lañ fi nekk ak bërki démb, am na ci code yu bari yoo xam ne nii xam nañ ko. Moo tax ñooñu seen doole maanaam pour nga wàññi ko du yomb, ndax day am lu xam ci biir gouvernement bi. Te loolu nag yaay fexe am ñun dendal ñoo xam ne ni lu ñuy waaj même buñ xamul lépp sax dana am luñ ci comprendre pour yow balaa dara am nga mën koo gëm. Ndax arme yooyu ñuy jënd nga xam ne mooy arme yu bees tàq fi mu toll nii, buñ defoon seen entraînement boo xam ne def nañ ko nangami centaine de personnes, mën na noo féetewoo armée boobu, nga xam ne beneen armée lay doon boo xam ne day ñëw duggaat ci biir armée bi, nga xam ne lu ci ëpp li nekk ci biir loolu ñoom ñoo koy organiser, ñoo koy téye ci seeni loxo lay jaar. Fu mu génn wala fu mu dugg da nga ko xam. Mais doo wëlbatiku jënd arme bu mel noonu mooy arme bu bees. Boo demee ba am xel ñaar ni su ma leen ko joxee mën na noo coup d'état wala ñu def lenn, armée bi ni beesee noonu nga waroon a taxawalee sa groupe boo xam ne ni groupe bu bees tàq lay doon, nga xam ne ñooñu ci yow lan ànd, xam nga leen lu ñuy def suba ngoon guddeeg bëccëg da nga koy xam, nga wëlbatiku door leen a booleeg beneen armée bi ñu door a ànd ak ñoom. Bu ko defee dana am lu baree bari lu mu raxas.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam nga affaire terroriste Mali bii na bala maa bëgg a dee rek nga dégg ku ciy wax di wax ay boroomi xam-xam. Ñoom amuñu ay xam-xam. Su ne seen njiit yooyu nga xam ne buñ jàppee ni dañuy yóbbul njiit li, bu waxee nañ ko rey ñu rey ko, bu nee duñ ko rey duñ ko rey, kooku lislaamam sax matu. Barki rasulaay boo ko indi woon Tuubaa gi xale 10 at yi dong ñoo koy daaneel ci kullu fàddinañ ci gépp xam-xam. Kullu fànn rek gum mën a jël ay xale yu tuuti ñoo ko ci daaneel, dara la ñu xamut.
Terroriste nan la ab jullit mën a doone terroriste? Jullit du loo xam ne da ngay ñëw rek nga bokk naa ci, ñu ne la avis baax na, garaawul, demal. Dafa am ay textes yu ci nekk ci biir ci l'islam. Textes yooyu nekk ci biir l'islam nag, da nga koy def muy am tasir ci yow, di jeexital ci yow, di raxas sa xol, di raxas sa xel, di la jële fii di la yóbbu fii, di la jële fii di la yóbbu fii, ba nga seexloo defati lii, dem ba ragal sa borom tax mënatoo defati lii. Waaye nit koo xamante ne si fu mu toll mi ngi xolam mi ngi jàpp ay nit di rey, loolu l'islam da koo xam. Ñooñu dañuy ay jullit sax. Ñooñu loolu ñuy wax noonu dara du ci dëgg seen biir xol, duñ saxi jullit. L'islam buñ la waxee ne la jullil, lan moo tax ñu la wax jullit? Pour sa xol set, raxas, génnee la ci lu bon, di la dugal ci lu baax. Nga gis nit koo xamante ne si yor ngànnaayam nekk ci digg foor bi mel na weñ, du sol yëre yu baax, kenn xamut lu muy nurool, topp ci ay bakkan di faat, te xam ne moom bakkan la, ne bakkan yi mu faat. Loolu lislaam da koo am, loolu lislaam da koo mas a amee noonu. Lislaam xeex yi mu doon xeex, da doon xeex ak ñoo xam ne dañoo taxaw ne diine du fi am, mu ne leen diine dana fi am, ñu ne du fi am, mu xeex ak ñoom. Waaye nit ku jàpp diineem, ngan ko di góorgóorlu, di julli, di woor, di waaxu, di dem yoonam, nga kar ko di ko rey, loolu lislaam da koo mas a def. Ñii duñu ay jullit. Bala maa bëgg a dee nga dégg ku leen di jiima jox ay xeetu xam-xam naan dañoo xam xam-xam, dañu dara lañ xamul, tus xamuñu ko. Tuubaa gi buñ fi duggoon danañ fi gis xale yu tuuti yoo xam ne ñoo leen ëpp xam-xam fuuf, gën leen a jàng fuuf. Loolu nga wax nag moom dëgg la, loolu lépp israéliens yi ñoo nekk ci ginnaawam. Te gis nga Israël dafa yàgg a yàq ci lislaam. Yonent yi dong laa la wax, bind nañ ci loo xamante ne si yonent yii fi jaar ba jàll yëpp, ku ci nekk bind nañ ci yow loo xamante ne si sa ñooñ dong bu ñu la déggalee duñ la topp. Ay israéliyaat am na ñu jóge fii ci réew mi dem ba foofa sax jàngi ko seen téere yooyu, am na ñu jóge fii dem ba ci seen réew yooyu dem jàngi ko, ñëw fii di jiima jommal nit ñi, di wax loo xam ne wuyee man li may wax kenn du ko mën a xam. Wax luñ xam nag moo gën wax luñ xamut. Gis nga wax moom balaa mën a safe da ngay wax luñ xam, wax loo xam ne da ngay li borom xam-xam yi buñ ko tegee ci taabal, buñ ko tasiree danañ xam ne lii la, lii nga wax fii la tàmbalee, fii la jëm. Waaye wax joo xamante ne si da ngay wan ne maanaam làqu naa fi barab, xame naa fa loo xam ne su ma ñëwee mën naa cee jommal nit ñi, wax lii, wax lii, wax lii, wax lii, te la ngay wax dara du ci dëgg, ndax ko ko bind noonu lislaam dong la, noonu la ci lislaam moo bind loolu. Israéliyaat yooyu dafa bari. Am na ñu ñuy waxi kilifa fii sax ci réew mi, dañ faa dem di ko jàng, ñoo fii di def ay baas, di def tànt yoo xam ne si duñ ci jublu lu may jommal nit ñi. Dafa nga ne loolu sax ak nite la, loolu dafa yaatu de. Di def ay baas, ay junniy junniy nit di dugg ca baase, ñu nekk ca baase di jéem a jommal nit ñi, di wax ay wax yoo xamante ne c'est pas la peine. Tey israéliyaat dong la ñuy wax. Am na ci ñoo xam ne demoon nañ bay dal ci kaw yonente yi sax, di leen xaw a dayifal, di leen ŋàññi, di wax ci ñoom ay yu doy waar. Te loolu lépp xam nañ ko, ñu ne israéliyaat la. Loolu du dëgg, du njub. Ab jullit mënut a doon jullit l'islam xaqan, du julli matal waxtu julli juróomi, matal weeru kooram, matal bu amee lu mën a génne asaka mu génne asaka, di jàkkaarloog moroomum jullitam, mën a jàkkaarloog moom dóor ko balu fetal mu dee. Déedéet, sa moroomum jullit xanaa leneen, waaye loolu moom mënut a ne. Képp koo gis muy def loolu, xamal ne lislaam newul ci moom. Ñooñu ay yéefar sax leen gën, ndax yéefar yi sax ñi ngi toog jàpp seen mor sa njàmbur, amaana am na ñu ñuy rey, waaye rey ñu ñëpp, waaye koo xam ne si yow koo gis rey. Ñoom nit yi dara lañ, ñooñu du nit yi dara, ñooñu amuñu xam-xam, du nit dara, te ñooñu tubaab yee nekk seen ginnaaw, tubaab yooyu ñoo nekk seen ginnaaw.
Mais wax na dëgg, renseignement la. Xam nga mooy ngóor su doy waar a ngi noonu nag, Ibrahima Traoré. Lii problème bi nag moom dafa nekkoon ci ONU, xam affaire yi, xam bagage yi bu baax a baax, comprendre système bi ni muy doxee, nekk ci biir armée bi, yenn complot yi. Moo tax moom bu leen waxee loolu rek am na ci maanaam lu ko leer nañ, moo tax mu wax leen ko. Te loolu mu wax noonu mooy dëgg, ndax xam nga ko yenn conflit yi bu dee génn, ñoom naka lañ koy xamee? Am na ku leen di jox renseignement yoo xam ne ni ci seen biir la nekk. Mais loolu nag da ngay fexe di ko raxas. Loolu ñu koy def ñi ngi ci biir dëkk yi, ñoo xam ne ni mooy li ma ci doon wax sànq ci ginnaaw rek. Nee naa la ñii nga xam ne ni ñooy terroristes yi, daf ci am ñoo xam ne ni ci peuple bi dañoo ànd ak ñoom. Ñooñu nag bu fekkente ne ñoom da nga leen di gis ci biir peuple bi, nga xam ne lii ñi koy def, maanaam boo ko génnee ba seetantal ko ba def ci enquête, da ngay xam ne ñii lii mënuñu koo xam, dañ leen koo wax. Loolu yaay fexe nga raxasal ko sa bopp. Comme que wax na ko ñoom nag, peuple bi ñoom ñi di ko dégg, xëy na danañ def attention. Mais nag Burkina Faso moom gëm naa ni xëy na liñ mën a def Mali moom pour ñu def ko fa du yomb, ndax Burkina bokkul ak Mali. Xëy na rëy na yenn, mais rëyul yenn rëy, mais Mali moom dafa rëy moom. Mais Burkina moom bu soobee suñu borom moom, incha Allah, booy bi nii ma ko gisee mu di ko doxalee moom, bu ko cat jiituwul moom, wallaay xasim ci kanam tuuti moom beneen Burkina la ñuy wax. Mais lu fay terroriste moom da nga xoole feneen foo dem, ndax moom mën na koo lijjantil boppam.
Gars yi nag ñi ngi koy gasal kàmb, lu nekk ñi ngi koy def, waaye teewul ci boppam ñenn ci armée bi li ëpp doole danoo ànd ak moom pour liggéey Burkina. Moo tax fi ñu toll nii pour ñu mën ci ñoom dara yombul.
Loolu leer na wax fi mu ne Assimi problème boobu la am, wóolul gars yi ndax yaakaar na ni bu ko joxee gars yi, gars yi mën nañoo tourner contre moom. Te ay armes yu bëri la jënd de, armes yu bees tàq. Boo gisee seen défilé bi gisoo ko si. Wala mu def ni waa ji nekk Guinée déporté, ñëw fermer benn force spéciale am boo xam ne day ay nit ñu bëri, ay nit ñu bëri la ñuy recruter, defal leen formation yu baax. Mooy loolu, gisoo sax waa ji nekk Guinée, gisoo ñu ko topp noonu, moom kese lañ gëm. Armée bi amul kenn ku leen ñeme. Xanaa mu def noonu ba may moom de noonu laay def. Di jëndi sama beneen kii, mais armée bi nii yow Assimi ñaata yoon lañ ko fi def coup d'état? Temps am amul ay colonel ñu fi jàpp, ay jigéen ak ñëpp. Assimi ñaata yoon lañ ko fi def coup d'état? Assimi fi mu ne sangoon bu jógee palais nii buy génn di dem camp di sëpp camp ba lay fanaan bi si kat, mais buy débat ñaari cortège, bii day jaar nii, bii jaar nii. Fi mu ne fi muy fanaan carrément doo ko xam. Bii day def nii, bii day jëm kat yi, bii jëm beneen camp mag bi nekkoon fële. Doo xam si ban la si fanaan yi. Mooy loolu. Loolu mooy problème bi nag. Xam nga Burkina moom waa ji bi mu ñëwee dafa def, boo xoolee dafa moom dafa def kii, moom dafa di volontaire yi, bépp jeune bu bëgg a ñëw, bu bëgg a jàppale armée bi ñëwul. Du ñu ay militaire sax, mais ay volontaires yi ñëw ñu defal leen formation, jox leen ay armes. Boo leen gisee bu ñu ànd ak militaire yi, ñu ñëpp ay tenue, ay tubéy la ñuy militaire la ñuy sol, mais duñ ak seen yëre nii nga mu leer yow ñii duñu ay militaire. Burkina ñoom noonu lañ def, dëkk yu bëri noonu lañ def, jël ay volontaires yu bëri, ay jeunes yu bëri yoo xam ne ay volontaires lañ, ndax état yi amuñu xaalis bu ñu mën a fayee yenn militaires yu bëri yooyu. Ñoom noonu lañ def. Mais Mali itam dañoo waroon def appel boobu léegi-léeg, bépp volontaire boo xam ne yow pare nga yow pour ñëw jàppale armée bi, nga def noonu, jël leen dugal leen. Mais bu fekkee da nga bëgg yow say militaire kese, Burkina moom dem na ba xam ne moom militaire am yi kese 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 mun ñoo gérer affaire, moom noonu la def.
Yow di ziar naa, yaa ngi si jàmm. Waa xam nga ñoom boo déggee ñuy wax naan sunu njiit yi la ñuy xaar, sunu njiit yi la ñuy déglu, mooy négociation bi ma la waxoon sànq rek. Maanaam ñi ngi defaat communication ci kaw communiqué boo xam ne nii di wax ni am na ñu nekk ci suñ ginnaaw. Léegi dañuy bëgg ñoom bu ñu waxee loolu ban dégg leen, léegi ñu woo seen njiit yooyu. Léegi bu ñu woowee seen njiit yooyu dañuy bëgg di waxtaan ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ñi bokk ci gouvernement bi. Bu ko defee foofu ñoom ñu génnee seeni bagage, commencé teg di génnee ay négociation, di wax lii leen bëgg, nangam ak nangam ci leen bëgg. Mais xam nga ne terroriste moom dawul taxaw maanaam di gis nit pour mu am programme mu faat ko tëppaas ko. Mais loolu ñuy waxatim ci yenn ci ñi yor camion yi lañ koy def, mais loolu duñ ko def ci armée bi, ndax armée bi moom xam na ni xel buñ leen jàppee communication moom gouvernement bi du ko ci def, ndax àggatuñoo foofu ak ñoom. Mais li tax ñuy wax loolu nag mooy seen buñ xam na ne buñ jàppee ku yorub camion koo xam ne nii mën na noo xam ne dëkkul Mali, mais bu dëkkee Mali dañ koy xam. Gis nga fan yee sénégalais yi ñu fi jàppoon xam nañ ne ay sénégalais la, mais ñi ngi bëgg maanaam pour autorité sénégalais yi woote ba wax ak autorité yu Mali yi. Foofu sax mën nañ fee def benn programme boo xam ne pour jéem a jaxase ñaari réew yi. Léegi ban pare ñoom, léegi nga wëlbatiku lan nga dégg ñu wax ko, du dan ne am ngeen chance, benn pël moom ngeen àndaloon, moo tax waa ji bu waxul woon pël dañ leen di rey. Ba mu paree loolu la wax. Kon nga xam ne moom lam jiitaloon ci communication bi maanaam loola ñuru ko woon négociation. Léegi bi mu demee ba am négociation boobu noonu, xëy na am na luñ ko wax, wala xëy na lam doon cambriolé maanaam mujj ko am. Léegi mu wëlbatiku génne ci beneen phénomène, nga xam ne foofu maanaam mi ngi indiwaat doole joo xam ne ni pour di wax sunu xeet ne leen yéen ñi ngi leen di bàyyi xel. Foofu daf dañ faa génnee communiqué boo xam ne nii ñu bari xalaatuñ ko, ndax tey jii boo demee ba jàpp nit ki nga wëlbatiku nag ne ko am ngeen chance, xeetu sàngam bi moo tax rëy ñu leen, mais loolu lan lay nuru? Lan lay nuru? Yaa ngi indiwaat benn communiqué boo xam ne da nga koo tegaat ci ne ñun suñ xeet bii maanaam duñ leen def dara, mais buñ jàppee beneen xeet tamit dañ leen di rey. Ndax ni mu ko waxee, bu fekkente ne woon ay pël amu ci woon, kon da leen di rey. Kon ñoom li ñuy def ñoom da ngay xam ni carrément pour xeet la ak li leen tax a jóg, yow da nga koy xam carrément. Mais communiqué boobu dafa jàll, mais li lalu ci biir moo bari, mais boo ko dégluwul nag doo ko xam. Waaw, mooy wallahi mooy li ma la wax rek, raxas bi foofu dong nga ko mën a defee, foofu dong nga mën a commencer. Mooy maanaam force bi ngay taxawal daal yaa koy taxawal carrément, muy force bu bees tàq, nga boole leen ak arme yu bees tàq, jox leen ko, nga wax leen nag ne leen réew mi moo leen ñor, te nga bàyyi ñi nga xam ne nii ñoo fi nekk rek. Jërul nga leen di wax dara nag moom, mais da nga leen boole ci seen biir ba nga xam ne ñoom daal ay nit lañ yoo xam ne nii Mali moo leen ñor. Am na ci loo xam ne nii bu ko ñenn ñi daan def sax tey jii dootuñu ko ñemee def. Mais gouvernement bu doy ne Mali moom sawaay boo fi ñëwee bëgg a taxaw, ñenn ñi nekk ci armée bi yàgg fi ma nekk fi ay paa Xam biir xam bitti, am na ci loo xam ne ni si même bu doon mën a tamit du ma ko def. Arme yi comme que jënd naa ko muy arme yu bees sax, damay xool ñi ma àndal ci sama ginnaaw te ma xam ne ñii bëgg nañ ma wala ñii ànd na ak man, ma wëlbatiku defaat formation boo xam ne maa koy defal sama bopp. Te fan yee ci ginnaaw moom génne woon nañ communiqué moom ne dana ñi ngi taxawal maanaam formation militaire yu baree bari yoo xam ne danañ ko taxawal yokkaat biste bi. Te xam naa ne tamit loolu ci lañ jublu, te loolu tamit mooy dëgg. Comme que jënd nañ arme yi ñu jox ko nit ñoo xam ne ni ñu bees takk leen doon ci biir Mali, ñu boole leen ak arme boobu jox leen ko pour ñu défendre Mali. Ndax ancien pas yi fa nekk ak màggati colonel yooyu moom sa waay duñ la defaral mukk, dañ lay yàqal.
Ziar bu baax, wax nga dëgg de, laal nga point bu am solo de, wax nga dëgg de. Gaa yi xeex ñi si xeex ñi ñëpp, wax nga dëgg, loolu leen gaa yi gëmloo de, boo dee àjjana nga jëm, da ngay jixaat, dugg na fi génn na fi. Wax nga dëgg de. Xam nga tubaab yi, man daa ko li nga wax ni sax laa gëm. Xam nga tubaab yi mën nañuy financer seen chef yi, mais comme ça éléments yi nekk ci terrain bi xeex non, loolu gars yi ñoo leen di fermer naan seen jur gi gëm loon leen boo leen dee àjjana ngeen jëm ak yooyu, mais ne ñooñu xamuñu tubaab yi, tubaab yi kiiwuñu leen, tubaab yi ki liggéey ak ngi ñoo xam ne da ngay dee ak ñoom nii, wóor na sulaay benn mot France sax mun ñu koo wax loolu pël wala bambara, bambara daal dañ ko dégg wala pël boo ko mënta laax jeex na. Wax nga dëgg de, point bu am solo la, wax nga dëgg de.
Sëñ Moustapha, ziar naa la, yaa ngi ci jàmm. Sëñ Moustapha, loolu moom ay deuxième, loolu moom adduna bi yëpp a ko xam léegi. Loolu moom kuy nit rek te amul bopp rek, lii di jëm mbaalum terroriste moom formation bi jógewul fenn fu dul Arabie Saoudi, foofu la jógee, mooy ñi fa nekk rek. Te Arabie Saoudi la fa nekk moom mbirum wahabiste la, te wahabiste yi ñoom ak kii yi ñoo ànd, siif yi ñoo ànd, benn coalition bi la. Xëy na kay lis ci xam léegi la ci xamul woon bu njëkk, mais léegi nit ñi comprendre nañ ko de. Waaw, nit ñi comprendre nañ ko bu baax a baax. Ñenn ñi xam nañ ne ñii li ñu nekkee dara du ci dëgg, ay fen dong la ak i tapale, dara du ci dëgg. Pour intérêt tubaab yi ñoo ko def pour xeexe ko diine, du leneen, mais jógewul fenn fu dul Arabie Saoudi. Ñii fi nekk di coow bari, ñi nekk Sénégal ak nekk Gambie fépp ci yem, ñoom ñëpp bu xiifee Arabie Saoudi la di naanee ji, ñoom ñëpp ci yem. Buñ xiifee Arabie Saoudi la di lekkee, fa la di naanee ji. Xam nañ liñ leen di wax bu baax a baax, defuñu ñu ne jëpp leen ay nit leen. Xam nañ ne nit ñi ngi ci seen kaw te programme bi di doxal nit ñi xam nañ ko. Problème bi du benn problème, terroriste du dara lu dul wahabis donc mooy terroriste, keneen du terroriste.
Non, Mali ñu ngi fermé de, ñu ngi fermé de. Des fois ay dee ñoom ay centaine de milliers, dëkk yëpp yu mag yëpp ñu ngi fermé de. Moom koy lee wax noonu rek, mais sax moo naa xool si armée bi kon sa formation yu bees yi doo jël chef yi, formation yu bees yi doo ko dugg armée. Góor gi Guinée noonu la waa ji defoon. Formation yu bees yi ngay dem xool test yi, xool élèves yi gën a xarañ. Am nga formation moom foo gis 100 300 yi ñu génn militaire moom, léegi ñu si xarañ, léegi ñu si gën a jàng, léegi ñu yooyu nga xool ñu si gën a xarañ nga jëlaat leen ñooñu seen biir, ñooñu ngay seppi. Booy yooyu doog a fermé, booy gën a xarañ nga jël leen, jàngalaat leen, gën leen xam li fi nekk, ba pare defaraat leen ba ñu gën a baax, nga jël leen nag def leen benn unité, ñu wër la. Bu ko defee, mais boo defee benn def leen ay capitaine ak yooyu, tant que base militaire yi si àll bi yëpp yi génn si àll bi xeex yëpp, ay capitaine ak yooyu ñoo koy jiite. Bu ko defee yow xeex boobu kii bu ñuy def yi ñoom ñoo koy jiite. Bu ko defee généraux yi de des si camp yi, des si camp yi mag yi toog jàpp seen ñàmb.
Non, tubaab yi moom duñ ci bëgg a feeñ. Tubaab yi bañ na ko ba seen yenn jëf yi sax buñ koy def ci Afrique sax tey jii, maanaam nit ku ñuul mooy jiitu te moom lañ koy defloo. Maanaam mbirum terroriste yi nga gis nii, ñin ci jiital, maanaam lépp lu ni wax wala ñu di ko def, am nañ fu ni communiquer ak tubaab yi ci seen gannaaw ba noppi ñu wax leen la ni def ba noppi ñu door koo def. Moo tax boo fi gisee ñaare nit ku ñuul di xas moromu nit ku ñuulam, lam gis ni moom moo jaaduwul. Mooy ne dana am loo xam ne ni da nga ko def ba noppi nga wëlbatiku yow jàpp ne ñenn ñi xamuñu ko te xam nañ ne lii nga def maanaam du jëfi nit ku ñuul, mais nit ku weex moo nekk ci sa ginnaaw di la ko def loo. Lu salte dafa mën a weesu kin fayoon ab xaalis ñaata ñaata milliard mu jël ko di ko fay armée Burkina Faso pour ñu def coup d'état. Te kooku xoola da ngay xam ne lii boo ko toppee ba ca biir ci loxoy tubaab la jóge, kan moo ko financé, moom mu taxaw pour ñu def coup d'état. Mais boo ko laajee yow coup d'état bi ban intérêt la la amal, te yow nga ne ab Burkina bi nga ci Burkina nga dëkk, léegi ñu def coup d'état pour lan? Intérêt tubaab.
Lu mu lay wax lenn, ay tubaab ñoo nekk ci ginnaawam. Mais ñàkk fayda googu ak maanaam ñàkk dignité ak wa xam nga benn juif musoon naa wax naan boo bëggee xam nit ki nga xam ne ni boo moo gën a mën a ger maanaam pour mu rey nit, maanaam demal ci nit ku ñuul. Ñoom wax nañ ko te xam nañ loolu, te loolu mooy dëgg. Loolu boo gisee ci Ibrahima Traoré, donc bi ñu koy defaat coup d'état boobu, armée bi ñu jàpp waa ji pour mu fay leen maanaam pour ñu def coup d'état bi, waaye nag seddul ci moom. Mais boo ko toppee ba ci biir, da ngay xam ne ay tubaab ñoo nekk ci seen ginnaaw. Nit ñi ñuul ñi ci boppam ñoo war xoolaat seen bopp. Am na yu salte yoo xam ne ni tubaab du ko def moromu tubaabam, xalaatuñ ko. Yenn ci suñ xeet yi nga xam ne ñenn ñi sax ñoom ci seen biir sax ñoom xalaatuñ ko, duñ ko def. Mais ñun nit ku ñuul, loolu dafa am ci, dafa nekk ci suñ biir, mooy jaay sa moromu nit ku ñuul, mbirum jaam. Loolu dafay yàgg. Mbirum jaam nag buñ ko dee wax mooy doo ko analyse donc dugal ko ci rek, maanaam day jaay nit ki. Jaay nit ki dafa nekk ci ay façon yu baree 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 bare. Ndax boo demee ba ñemee jëlub alal jox ko nit pour mu def coup d'état, xam nga ne yow li ngay def ci biir réew mi baaxul. Yow mi koy def nii, boo amoon moyen bi te man koo def, am ñu la ko defal tey jii, boo mënee rey ka nekk ca kaw bopp ba da nga koy rey, mais amoo foo jaar. Nga xool benn bunt bii ne mooy porox ndal bi, mooy armée bi, naa leen jéem a ger pour ñu wàcceel ma kii def coup d'état. Ndax bu njëkk ban ko daan def, la fa jële woon kii Thomas Sankara, ban def ko noonu, ci xaritam lan jaar, ci lu yomb ban yombal leen ko ban man koo def. Mais nag ban demee wax xam ne mënuñoo jaar foofu, ñu jàppoon ne tey jii buñ jàppee ci arme, jaaree ci armée bi, ki nga koy njëkk a wax moom doo xam lu mu lay tontu. Mais boo ko waxee ba noppi, mën na ne la maa ngi ciy xalaat. Xalaat bi mu ciy xalaat mooy dem na ci gouvernement bi wax leen ko ba noppi, ñu ne la fexeel ba récupérer ko, ñu jàpp ko. Mënoon nanoo dematim tey jii ñu wax ko kenn ko ñoo xam ne nii ci armée bi, comme ñi nekk Mali rek, défiant yi nga xam ne nii ñoo nekk ci armée bi, yenn colonel yi, buñ wëlbatikoon wax leen ko, ñoom it mën nanoo jël xaalis boobu fexe ba maanaam même buñ dee def coup d'état bu échec sax danañ ko def léegi, buñ paree ñu jël seenub xaalis. Même bu doon dañ koy def ba noppi ñu xam leen, ñu pare génn ndaw dëkk ba. Ibrahima Traoré ki mu def coup d'état anamu? Du mi ngi Côte d'Ivoire. Ba mu xamee ne dafa ñëwaat waa ji maanaam pour récupérer waat Burkina Faso, delloo ko ci tubaab bi, taka faa teel a jële, te ñoom ñaar ñoo àndoon mi ni def coup d'état bi.
En tout cas daal gars yi, état yi war nañ bàyyi xel la, mais Sénégal bi waxaa bis yi bëri nañ ci de. Te li si ëpp nag si xeet boobu nag ñoom la. Ñoom sax duñ booy xool sax xam ne ñii dañ ay Sénégal, yéen dëkk yi lañ jógee, mais si xeet boobu la ñuy bokk. War nañ gis ñoom ñu tekkale bi kërëb kërëb dugg na fi génn fi. Man de loolu laa gëm, ñuy taxaw di saaga suñu kilifa dina def yéene bi suñu amee doole li ñuy am dañ ko jéem a def. Yàlla leen ëpp doole.
C'est que xeexu terroriste bi dafa am ci yenn point yoo xam ne nii boo ko dee xeex, maanaam du ci matériel pour ngànnaay, maanaam dafa lay laaj ci wàllu drone, comme Ibrahima Traoré ni mu doon def. Moom bi mu ñëwee xam ne gars yi dañuy camp yoo xam ne nii day nekk ci àll bi, day sori, te ñoom fi ni campé moom dem na ba maanaam drone bi day ñëw maanaam contrôle foofu ba tiim leen. Moom boo gisee li tax sax mu gagné terroriste yi foofu ci Burkina, daf leen dafa dal seen kaw ba nga xam ne dal na ci seen kaw, ba nga xam ne ni terroriste yi xam nañ ne àll bi moom maanaam nekkati fi, nekk fi cib camp wala ngay dawal moto ci kaw tali bi, ñu xam ne terroriste nga, loolu moom boo ko defatee amoo sécurité. Ba mu koy defee nag di leen ci topp ban xam ne lii jëmul kër la, terroriste yi tasaaroo, mënatuñoo nekk biir Burkina. Mën nañ faa nekk nag dugg fa nii, mais pour ñu dugg fa nekkati fa nii, maanaam pour ci àll bi def fa base, mënatu la nekk, ndax fu ñu ko def gars yi ñu ngi leen di tiim ak dorani wàccee leen fa di rayet ci ñoom lu baree bare. Moo tax ma ne la tiital boobu mu leen tiital dem na ba terroriste yi xam na ne àll bi mënatuñ ci fee base, mënatuñ fee def camp, ndax loolu moom du ñun dong ñoo ko gis, ñoom ci seen bopp ñoom terroriste yi sax ñoom dañ koy gis, nga xam ne rey bi leen di rey moom nekkul loo xam ne ni dana leen sonal. Léegi nag matériel boobu il faut que Mali am ko, ndax Mali moo gën a rey Burkina, te li tax muy gën a mën a xeex terroriste bi foofu, li jëm ci maanaam région yi nga xam ne ñoo nekk Mali yépp, war naa am camp boo xam te ni même bu mënta contrôle région bi 100%, maanaam dana ko contrôle maanaam ci 80% yoo xam ne tey jii bu terroriste woon ne woon bërët diggante boobu moom bala ñoo daw bay dellu fan jóge moom dana am ñoo xam ne dana leen jàpp, mën leen a def scandale yoo xam ne nii buñ paree ñoom boo lëggatee bala ñoo defati scandale bay daw danañ xalaat ne buñ ko defee gaa yi ñu ngi ci seen kaw, ndax dafa laajul matériel boo xam ne pour taxaw di xeex la rek ak guerre. Ndax même citerne yi ngay seen ni fi mu toll nii da nga cee waroon a am benn moyen boo xam ne tey jii lu mat 10 citerne wala 20 yoo xam ne ni tey jii buñ déparé jóg rek am na drone bu nekk ci seen kaw boo xam ne ni mi ngi leen tiim.
Tiim bi mu leen di tiim, ndax drone yi moom, bu dee drone Iran yi moom, ni mu lay tiimee ci kaw jaww ji fa mu nekk, maanaam ab missile moom mënu koo wàccee, te moom mi ngi lay xool, caméra bi mi ngi ci sa suuf, foo mën di jaar ak foo mën di nekk. Même boo defee attaque ba noppi, boo wëlbati ko, boo dee dem dana la topp te dana la bombardé. Loolu nag dafa toll ci moment boo xam ne nii foofu la Mali war a toll, te instant bi combat bi loolu la laaj, ndax guerre bu nekk da nga koy natt ci li ñëw sa kanam, nga xool ba xam position ban laa war a taxawee, maanaam pour jeexal lii. Danoo toll ci diggante boo xam ne nii nag Mali moom dafa war a utiliser woo drone carrément, moo koy tax lii nga xam ne nii mu jeex. Ndax ci kaw asamaan si boo ci nekkee lu baree bare ci nga koy tiim, ci nga koy gis, ndax terroriste gis nga ñaare buñ dee def attaque biir ñax mi ni nekk pour militaires yi fi mu toll nii, buñ ñëwoon sax bu renfort amee sax pour ñu duggaat ñoom problème lay doon, ndax doo xam fu nekk, da ngay nekk foofu di tiiranteeg ñoom, tiiranteeg ñoom ban sonn dong ñu dem seen yoon. Bu dee drone bi la nag moom da nga leen mën nga leen a topp ba xam fi ñu jëm, xam fi nekk, nga wàccee leen ñoom ñëpp te doo ci sonn. Dafa am lu mu laaj de. Moment bu nekk nag da ngay taxaw carrément contrôle ne lii lan moo ko mën a saafara, nga taxaw ci loolu jox ko yitte nag. Mais nag Yàlla baax na.